Asalaamu aleykum, dikk leen ñu def topic ci topic bi. Asalaamu aleykum, dikk leen ñu def topic ci topic bi. Dikk leen ñu def topic ci topic bi. Ñaari topic yi. Dikk leen ñu def topic ci ñaar yi. Ñaar yi du Sénégal rek lay xew de, Gambie yi fa fay xew. Dikk leen ñu def topic ci ñaar yi. Léegi laa doon déglu vidéo YouTube, fa daw yaram, surtout gune góor gi ñu rey nii bu yàggul. Sénégal moom li ñuy rey si nit léegi ci benn semaine fa jéggi dayo. Fi mu nekk gune góor gi ñu rey bu yàggul nii moom laa leen di piléexal seen vidéo bi, ngeen déglu li nit ñuy wax, nit ñi métit wiñ ne ak gune góor gi rey bu ñaaw biñ ko reyee bu yàggul, agressé bu ñaaw biñ ko def. Ba pare ma pilee leen oustaz Modou Fall it li mu wax ci xalal jiñ ko may, ak oustaz Modou Fall li tax nit ñi am problème ci xalal jiñ ko may ak ni mu koy ndamoo te waru koo ndamoo, ba ko waroon a reject. Oustaz Modou Fall fa waroon a wax Macky Sall ak jabaram ne leen xalal ji jël leen ko defaree ko réew mi. Déglu leen kiñ rey nii rek nitam ñi li ñuy wax, lii daw na yaram. Lii kuñ rey ku xees la, bokkut ak ñiñ rey fan yii yépp. Lii ku xees a xees a xees a xees la, ak gune góor gu ndaw, xaw ma 25 at la am xaw ma.
Amul xaar ma Yàlla ak kenn. Il rendait service à tout le monde. Ba muy décédé moom noonu, xam naa ñuy xëccoo mu daanu si télé. C'est sauvagement si booru plage Malibu. Il faisait.
Gars yi, xamoo leen kii li mu fi def tey. Ma ne maa ngi leen di ñaanal ngeen am chéri boo xamante ne day.
Sorry, lii mistake la, man nu ma click nii sax.
Sombre foofu dafa mal éclairé, ay agresseur ñoo ko.
Xam nga man sama ngërëm ci kan laa koy njëkkee? Première dame.
Oh no, not oustaz bi again. Taxawal, dama bëgg a play ki ñu rey nii vidéo bi ba pare.
Ay agresseur ñoo ko fekk, dafa yoroon benn tricycle mu xam naa voilà.
Oustaz bi is insane.
Waaw, non, dafa mal éclairé, ay agresseur ñoo ko
Soo déglu leen gune góor gi ñu rey nii bu yàggut, vidéo bu xees la, mu ngi Dakar bés, bokkut ak yi ñuy rey tay yépp.
agressé sauvagement si booru plage Malibu. Il faisait sombre foofu, dafa mal éclairé, ay agresseur ñoo ko fekk, dafa yoroon benn tricycle mu panne essence, taxaw foofu, ñu fekk ko fa sauvagement, jam ko nii.
Déglu leen ko ba pare soog a déglu oustaz bi li mu wax ci xalalam bi. Allo, thank you, jërë ngeen jëf.
Waaw, ni muy xeexee ak ñoom noonu, xam naa ñuy xëccoo mu daanu si tali bi, benn oto tamit fekk ko fa, écrasé ko. Nii lañ si yem. Waaw, il a été sauvagement assassiné par des vauriens. Voilà. Waaw, non, on veut que justice soit faite. Dañu poursuivre les kii, xool fa kan mooy la responsabilité, ñu prendre des sanctions, parce que lii on peut pas laisser passer ça. Voilà, métti na trop. Waaw, mais xool leen, vous voyez de vous-même. Momar, c'était un gosse tellement correct, tellement pieux, amul xaar ma Yàlla ak kenn. Il rendait service à tout le monde. Ba muy décès lii di ko arrivé sax, si service su tontom la nekkoon. On l'a tué. Amul jabar, amul doom, il a que 25 ans, xale bu ndaw la, juddoogul tellement.
Ay copain lañ doon ñëw sama place, Macky ay copain lañ day ñëw di fa toog di teew. Mais am na lu ñu metti quoi sunu dëkk bi Guédiawaye. Déjà premièrement ñun lu ñuy njëkk a wax mooy Guédiawaye amul sécurité. Sécurité la njëkk manqué. Lampe yi du tàkk. Lii dafa yomb quoi.
Ñun nag surtout yoonu géej bi, ñun nag dinañ jël suñu initiative bu bopp def ko marche bu ngande. Kuñ fi dégg ne rey nañ ki kenn, dañ lay rey, ndax lii dafa commencé yomb Géejawaay quoi. Amul sécurité, amul dara. Ñu rey la rey bu yomb bi sans lan, sans autant que dara. Lii dafa yomb trop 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 trop. Gannaaw ngir Yàlla, lii ñoo bëgg ngeen jàllale ko quoi, ñëpp yëg ko. Lii c'est trop facile, métti na ba ci kanamu Yàlla quoi. Xëy un bon jour ñu woo la téléphone rek ne la sa copain agressé nañ ko, dee na. Xamuñ ñan laa, gisuñu kenn. Lampe bi, VDN bi, lampe du tàkk, amul sécurité, corde la booy yor. Ñun nag dañoo commencé marche lii quoi. Géejawaay amul sécurité ci dara. Autorité yi, bu dee ñun ñuy dégg, ñun booy Géejawaay dañoo sonn ci lii. Amul sécurité, amul dara. Bu ñu sonal nag quoi. Bu demee bu jeexee ñu ñëw ñaan ñu masaw masaw bi, xamal la faaw ñu éveillé di conscient nit ñi. Lampe yi tàkk, nit ñi dañoo sonn, dañoo fatigué. Léegi nag patrouille day am, policier mu ñu fi nekk, bu ñu yoree moto ñu jàpp ñu.
When you find an opportunity, don't miss it.
Lekk sa xaalis, sa 1000 francs, sa 2000, mu yomb ba bëgg a dee. Léegi après du mujj fenn, da ngay am këyit sax ñu jàpp la. Policier yi nañ gën a patrouille dëkk bi, lampe yi tàkkul, lii nañ jàll quoi. Ñu dañoo maar na ci lii. Léegi nag ku rey sunu morom dañ lay rey. Dañuy mobiliser wu ñun ñëpp, dinañ def manifestation bu métti fi Guédiawaye. Dañ koy lijjanti nag, dinañ manifester, dañuy wax lu ñu métti, muy mairie bi ak mairie bu mag bi. Dañu lijjanti lampe yi nañuy tàkk. Nekk Sénégal mel ni ay mala lañ yor léegi. Dañuy wax li dafa yomb. Léegi après ñun ñëppay ñibbi. Léegi seen waa kër ne ci naqar, ne ci naqar. Maa ngi dund, kii ngi dund, kenn kenn dund. Léegi yaa moom mu nekkoon yaakaaram. Léegi après dañ yomb ñi quoi. Nañ topp booy, nañ leen di jàppale ci nii wala ci naa war a ñun leen da la ñuy wax. Dañuy marché, dañuy manifesté wu, dañuy taal lampe yi par force. Danoo sonn. Ku sàcc bu ñu la jàppee da ngay yóbbu police. Bu ñu demul ci yow bu war, bu ñu la gisaatee ngay dox ci mbedd, dinañ la kidnappé foo xam ne duñ la gis. Li dafa yomb, dañoo sonn quoi. Du riposte, dëkk bi dafa am yoon. Dinañ leen déglu. Bu ñu deful li ci war, ñun dinañ génn manifesté wu ñun ñëpp. Guédiawaye amul sécurité. Bu ñu sonal ay politique, bu ñu sonal dara, amul sécurité. Bu ñu ko waxee dëgg la, bu ñu waxee dëgg, lii na jàll. Grand Guédiawaye amul sécurité, amul sécurité ci dara. Mais ñu fay ah lu ñuy def Cambérène ke doo fa sàcc, Cambérène doo fa sàcc, Cambérène doo fa rey. Dañuy génn marché tax ay brassard rouge te ñu defuñu dara. Sécurité day am Guédiawaye ci nii wala ci naa. Mooy nit ku baax, ku jullite déjà, jullite quoi, jullite loolu lañ xam ci moom. Laa biir yaru, loolu lañ amul lu ñu xamul ci moom lu dul jullite, laa biir, yaru lañ xam ci moom. Imagine ñu woole sa copain, xëy jour ñu la deena. Mais grand, lan moo gën a yomb lii? Gars yi seen autorité ñoom seen kaw, ñoom ci kaw kaw, kenn ñu agressé seen doom, duñ agressé seen kenn. Ñu ngi ci en bonne condition bu leer. Léegi ñun baadoolo ñooy ne fii di deele rek ba kañ? Sénégal dañoo sonn ci lii quoi.
Waaw, li ma doon wax rek léegi mooy que ni li fi am nii dafa war a dakk désormais, parce que mënatoo, nekkatoo sécurité sa kër, nekkatoo sécurité sa quartier. Finalement fooy nekk sécurité? Te lii bu yàggee, population bi nañu jël en charge problème bi, fajal ko seen bopp. Mënuñu toog, boo bëggee dem doo dem, foo dem doo nekk ci sécurité. Loolu dafa war a dakk. Ki dem xale bu ndaw la, à fleur de l'âge, dem na nii parce que tout simplement des gens à la quête de biens appartenant à d'autrui, lu ñu moomul, yëfi jaam, ñëw fekk mu taxaw nga jam ko, jël alalam, rey doomu jaamu.
Lan moo xew? Ndax mën nga ñu retracer film bi déjà?
Mooy ce qui s'est passé, dafa doon dem, dañ ko yónnoon, sa famille ñoo ko yónni, mu dem ci yónnante bi, dem ba ci yoon bi panne essence, taxaw woote pour ñu indi ko essence. Fa la booy surgiré, yow fekk ko fa, agressé ko, jam ko, rey ko comme ça. Nii rek la demee, demeewul neneen.
Instant boobu yow, bu ñu lay annoncé nouvelle bi, lan nga doon def?
Non, on était à sa recherche parce que comme matin bi tàmmoon na Aïd el Fitr bi ñëw na, moom chaque fois prière day jaar kër ga ba pare doog a dem julli ji. On l'a pas vu. C'est en ce moment la ñu commencé sax di inquiété wu, di def les recherches fépp fu ñu xam ne mënoon na fa dem, ñu dem fa seet ko, mais gisuñu ko. Ba finalement Chérif Faye, un agent de la mairie de la commune de Wakhinane Nimzatt, moo ñu mujj informé par le biais de ses entremises. Ci lañ xamee ni voilà, gosse bi il est parti comme ça. Et là, je tenais à remercier vivement les agents, la municipalité, la mairie de Wakhinane Nimzatt, parce que depuis affaire bi dal ñu, bàyyiwuñ ci, lépp ñoo ko géré, lépp laa la wax, démarche, papier, finance, fay, lépp ñoom ñoo ko def. Depuis démb bi ñu yëgee événement bi ba tey amuñu jàmm. Korité bi xamuñu nu mu mel. Ñu nekk à nos côtés, jàpp noonu, c'est important.
Parce que dañu def loo xam ni il faut ñu soulever ko, il faut ñu wax ko. Moo tax je tiens à les remercier, à les féliciter pour cela, pour promptitude boobu ñu am.
Ku def noonu, kan lay wax noonu ne moo def loolu? Nguur gi la wala lan? Ku xam li mu wax noonu dama waxal. Nguur gi lay wax ne ñoo ñëw dimbali leen depuis ba lii xewe. Ku xam ndax loolu la wax na ma ko wax.
Parce que nous, nous sommes des administrés de la commune de Wakhinane Nimzatt. Donc bu ñu amee taxawaay bu mel noonu, taxawaay bu mel noonu nag la ñuy séntu.
Mairie bi du mooy nguur gi. Mairie bi mooy nguur gi. Waa taxawal ba ñuy wax ba pare ñu suuli leen.
Xale yi la ñu am, ñooy assurer suñu relève. On peut pas se permettre ñu leen di massacrer de manière impunie. Voilà, tout simplement ce que nous réclamons, c'est la justice, que justice soit faite, que notre quartier soit sûr, que notre mairie, suñu mairie am sécurité. Lii rek la ñuy demander, du leneen.
Rek parce que tamit li ñuy sàkku, man maa ngi tudd Youssoufa Ndiaye. Xam nga Omar, mën naa ni rakk la ci man, parce que mook suma rakk bu ma bokkal ndey ak baay ñooy ànd suba ngoon, guddeeg bëccëg. Foo gis suma rakk, yaa ngi gis Omar ci wetam. Mu nekk nit ku brave, nit ku dynamique, nit koo xam ni disponible ci ñëpp. Lu ñu bëgg nag mooy autorités yi ñu dimbali ñu benn ci sunu VDN bi aussi tam. Éclairage bi ci VDN bi nañu ci dimbali, insécurité bi ci VDN bi nañu ci dimbali, parce que 23 heures la woon, 23 heures, il ne faisait pas nuit. 23 heures lañ ko fekk mu panne moto, panne essence, mu taxaw di woote pour am essence. Foofu lañ ko fekk agressé ko. Comprendre nga, ba li ko dal nii lépp dal ko, dafa ñaaw trop nag. Ay ndaw a ngi fi ñoo xam ñi muy àndal ay xale lañ, te mooy li doyen wax léegi léegi, booy mun nañ révolté wu taxaw pour fajal seen bopp, te loolu yaakaar naa ne ci réew mu mel nii loolu waru fi am. Kon ñu ngi ñaanaat encore une fois autorités yi ñu gën a bàyyi xel ci VDN bi, nañu eggali travaux yi fa nekk, lamp yi nañ ko taal, di nañ koy wax pour Waxinaan, entre Waxinaan ak rond point Malibu, di ko wax entre rond point Malibu ak croisement Cambérène, di ko wax entre rond point Waxinaan Nimzat bi nga xam ne peut-être am na éclairage, ak rond point Gàddaay bi nga xam ne moo jógee Gàddaay dem ba Apix, parce que bande bii fi la malfaiteurs yi di nekk. Ni nekk nag la ñuy arrêté oto yi, nu ne la ñuy arrêté oto yi, nu ne la ñuy arrêté moto yi. On vit dans l'insécurité totale. Donc lu ñuy ñaan si lii moom mooy wax dëgg Yàlla que la justice soit faite, ñu jàppal ñu ñi nga xam ne ñoom ñoo def jëf ji, et que yoon def ci liggéey boo xamante ne liggéey bu am solo la, ndax ndaw la bu nekk ci buntu àdduna di mébét jabar, di mébét ay doom, war a nekk soutien de famille, di jàppale yaayam. Yaayam susul ci kenn, kii nijaayam la, ñu rey ko à l'âge de 35 ans. Loolu vraiment c'est désolant. Kon xam nga ñu gàttal kàddu yi foofu di ñaan vraiment.
Ce qu'on attend d'elle, ce qu'on attend de la police mooy ñi def lii, le plus rapidement possible dañ leen jàpp, mettre leen à la disposition de la justice. L'éclairage public, ni mu ko waxee, il le faut, parce que soo amoon sécurité, peut-être que xëy na du demee nii, mais lëndamaay ba fa nekk rek, c'est de l'insécurité. La lumière dafay participer ci sécurité. Donc nous demandons l'éclairage, nous demandons qu'il y ait des patrouilles. Peut-être c'est dissuasif. Bu amoon peut-être des patrouilles, ce serait dissuasif également. Loolu daal, nous réclamons ça, réclamons la justice.
Pare na.
Li am pour que ça cesse.
Léegi taxawal ma pilee ustaas bi ci boppam ba pare ñu soog a commencé topic bi. Déglu leen ustaas bi ci boppam rek. Déglu leen ustaas bi ci boppam.
Président de la République tabax na stade, président de la République fay na ay salaire, président de la République def na lu bari. Waaye président de la République mooy borom kër boo xam ne bu yeewoo, waa kër gi ñooy dajale jox ko, mu war ci joxe ndékki, jox ci, war ci joxe añ, war ci joxe reer. Kenn mënu koo contre ba mu joxe añ nga ne joxe woo añ, waaye joxe añ ba amu ci benn mérite. Man, je ne félicite pas un président boo xam ne mu ngi def li nga xam ne moom lañ ko fale, mu koy defee sama alalu bopp man. Moo tax débat bi du mas a nekk ay def na deful, mais nan lañ lay mën a joxe 4000 milliards et plus par année defoo? Mënul nekk. Waaye la ngay def moom nga war a def.
Mais pourquoi def gi yéen du ngeen ko tudd?
Parce que du ñun ñoo ko war a tudd.
Dégg nga.
Du ñun, ñun dañuy saytu. Loolu mooy suñu rôle. Xam nga ñoom ñooy defar, mais lan moo leen tere ñu ne ñoom def nañ? Ñun bu ñu defee lu baaxul ñu wax, mais ñun nee naa la opposition mënoo ñëw di nekk le porte-parole de l'État.
Li ñuy def matul.
Loolu dafa am ñoom seen liggéey, dañu am ay dañuy jël ay agence de communication di fay xaalis bu jeex pour.
Ñetti pepp la ñuy def rek, jël la ca def jox ko sa maas.
Pour fësal li ñuy liggéey. Opposition mënul ñëw nekk porte parole. Bu ñu la joxee alalu askan bi, da ngay xam ne lii nga yor moomoo ko, di nga ko dugal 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 dugal. Exemple TER bi tey, xam nga man mosoo ma dégg ma wax ne TER baaxul, que ne waruñu am train, mais gëstu naa ba gis ne montage financier bi ñu defee TER bi, alalu Sénégal daf ci yàqu, alalu Sénégal daf ci yàqu. Man loolu mooy sama rôle en tant que opposant. TER bi, bu ma ci waree dugg, dama ciy dugg. Ñi ciy dugg, xam naa ne am leen njariñ, am na leen njariñ, waaye doo jël lu war a jar 1 milliard nga jëndee ko 2 milliards. Loolu mooy sama rôle, te loolu bu ma koy wax tekkiwul ne dama contre TER bi. Loolu mooy sama rôle. C'est la même chose booy ñuy wax naan Yàlla mooy fale, Yàlla mooy fale, mais ñun boo lekkee Yàllaa koy dogal, boo naanee Yàllaa ko dogal, boo toogee fi nga toog nii Yàllaa ko dogal. Mais est-ce que phrase boo wax da ngay wax incha Allah?
Moo jaadu nag, même bu ma ko
Waaw, mais defuñu ko. Waaw, mais defuñu ko.
Wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun zalika gadan illa an yasha Allah.
Waaw, mais parce que parce que dafa évident, dafa évident ba doo wax maa ngi lekk incha Allah, dinaa naan incha Allah, maa ngi dem quartier général incha Allah, parce que c'est évident, t'as pas besoin di ko wax tout le temps. Donc d'accord nañ ne ci ku falu Yàllaa la fal, waaye président Macky Sall mi falu dafa def
Yàllaa ko fal de.
Yàllaa ko fal.
D'accord.
Waaye dama d'accord ak Buuba ci li muy wax, parce que dafa am ñaar yu président Macky Sall def. Bu njëkk bi mooy bu yëkkatiwul woon loxoom, kenn du ko mas a fal. Sabab lu laa lay indil foofu mooy bu njëkk bi.
Mais isa ara mais isa may ma tuuti.
Yow Waa, bàyyi rek.
Sabab boobu ngay wax laa lay Iza arada Allahu shay'an yaj'al lahu sababan.
Xëy na di dagg nit ñi rek, kenn du wax.
Waaw, sabab lu bi mooy Voilà.
Mu ngay dugalaat Yàlla ak politique.
Dafa sabab lu Yàlla ànd ak moom.
Bu yëkkamtiwul woon loxo, parce que là nag je ramène les choses à la terre des hommes, à la politique faite par les hommes.
Kii fi ne politicien bu xay dal la fi ne.
Fii constitution la ñuy wax.
Way yaay gore nam ya yàqu na.
Bu yëkkatiwul woon na doon candidat, Sénégal yëpp bu ñu mànkoo def sitting ne président Macky Sall la ñu bëgg mu doon président, du doon président.
Dëgg la.
Parce que exprimé wul volonté. Ñaareel bi, bu dee da nga yem ne ci Yàlla mooy dogal, mais président Macky Sall dafa jóge ci kër Ablaye Wade, jàkkaarloog Ablaye Wade. Bu doon mentalité Yàlla mooy dogal la, du génn ci kër Ablaye Wade jàkkaarloog Ablaye Wade pour remplacer Ablaye Wade.
Firawna bi mu amee paleem, Firawna bi mu amee paleem,
Koo wax ba Yàlla du fal, Yàlla du Yàlla
gouverneur dëkk bi.
Mu ngay indeeti Yàlla ak Firawna.
Ne ku juddu doon góor nañ la rey. Moussa moo juddu, ñu dénkaane ko ci kër gi, ñu di ko nampal, muy fay ki koy nampal te Moussa moo ko folli.
What the hell, man? Always mixing God with politics, these people.
Loolu répété waat.
Waaw, waaye sabablu bi man laa lay indil.
Waaw.
Ak askan bi doole bi ñu am ci liggéey boobu. C'est-à-dire que président Macky Sall.
Nit yàgg naa ngeen nit mu wëlbati ko def la défense, am ndam, am ndam ci sa Programme sunu borom la.
Fii lu ne am na fi, ñun d'accord nañ ne Yàllaay dogal. Mais dama bëgg ñu Dama bëgg ñu indi affaire bi ci sabablu bi.
Ba tey ci man ngeen nekk de. Mais sabab lu moo jiitu lépp.
Ak sabablu ak réew ak liggéeyu état.
Sabablu moo jiitu
C'est-à-dire que tey bu dee dañu ñun rek dañu yeewu ñun ñëpp ne Yàlla mooy dogal, kii la fi teg, opposant du am. Président Macky Sall du ma sa nekk opposant, président Macky Sall du ma sa nekk di fal. Ma ñëw ci daara yi. Daara yi am na lenn loo xam ne d'accord naa ci ak moom te yàgg naa ko wax. Mooy daara li nga koy encouragé du alxuraan rek di ngay jàng. Parce que boo jàngee alxuraan bi rek yem ci, dina la dese loo xam ne ci mbirum àdduna di nga ko bëgg a faj te doo ko mën faj. Mais man sama théorie mooy xale bu am 12 at mu këru alxuraan mokkal ko, kooku Yàlla may na ko xel moo xam ne boo ko jàngalee mathématique mu mën ko, boo ko jàngalee physique nucléaire mu mën ko, boo ko jàngalee mécanique mu mën ko. État nag moo war a intervenir. On n'a pas le droit de dire daara yi formé lu ñu, et cetera, et cetera. Dina am fu ma dul d'accord ak yow, parce que man damay assumer samay position. Xam nga da nga tagg président Macky Sall ak soxnaam.
Lim ma defal ci teraanga laa seede.
Foofu laa jëm, foofu laa jëm.
Su ma ko keneen defaloon ku bokk ci opposant bi, ma wax ko.
Falaa jëm.
Man laa yaskuri naasa laa yaskuri laa. Ku dul sant nit ku la defal teraanga doo sant Yàlla.
Falaa jëm. Oustaz. Falaa jëm.
Daf maa teral, ma sant ko.
Oustaz, falaa jëm.
Bu ma keneen teralee ku bokkul ak moom, ma santaat ko.
Oustaz, falaa jëm. Waaye ñaata oustaz Fall ñoo am ci Sénégal?
Waaw, bari na.
Ñoo xam ne am nañ ay projet internat.
Bari na.
Te jotuñu ci Macky Sall pour mu financer ko.
Waaw, léegi.
Ñoo fi fees.
Mais man jot naa.
Waaw, waaye bàyyil ma yeggali. Oustaz, man wax ji ragaluma ko.
Waaw, moo tax ma ne la man jot naa.
Waaw, bàyyil ma yeggali.
Waaw.
État dafay am ay politique publique. État bu waree tabax ay internat, ka mu koy tabaxal warul tudd Modou Fall wala Issa Samb wala ma ñuxu wala ma Demba.
Lu tax?
Parce que état Dafa war ni Tëngéej kol quartier bii.
Lan moo tax këri diine yi nekk ci Sénégal gépp am ay sëriñ te Macky Sall du gisanteeg sëriñ sépp? Këru diine gum dugg am na fa ñu miin, am ñoom xam ñoom lay jëflante.
Man de boo ma mayee ma tontu Macky Sall.
Man tam loo teg ma teg leneen rek.
Macky Sall dafa yor li ñuy woowee état république, ñun ñëpp ñoo ci yem. Tey boo demee
Macky daal ku mu recevoirul, xamul sa soxla, mënu laa fajal sa soxla. Ñun ñii di ay ustaas di jàngale.
Waaw.
Kum ci recevoir ni la loo bëgg.
Waaw.
Bi ma laajee loo bëgg, dama ko ni man damay tabax daara. Mu jox ma nangam ci ay toni ciment.
Moodu, man dama kontaan.
Yëkkati alal jox ma.
Dama kontaan ci daara ji.
Dinaa ko gërëm.
Wala xoolal, dama kontaan ci daara ji. Xam nga fu may waxee? Moodu, dama kontaan ci daara ji, Yàlla xam na ko. Wallahi Yàlla xam na ko te yéene naa la ko. Waaye ki amul audience moom nu muy def?
Abdourahmane, moo tax ñu def 10 milliards.
Bu dee Déglu ma.
On t'a mis, non, on t'a mis 10 milliards. Ça, c'est la réponse que Oustaz ne te donnera pas, que je dois te donner. Je te dis, Non, mais attends, c'est un débat aussi.
Xanaa tey de di ngeen nangu nag ne vraiment du maa yàq débat bi.
Non, c'est un débat, il faut qu'on soit sérieux. C'est-à-dire, bu dee yow d'accord nga ni Modou Fall nii moom mënu ci yomb, mais on te dit que l'État a mis 10 milliards pour construire des daara. Mais boobu c'est incolore, inodore, donc day dem ci Sénégalais Il faut qu'on soit d'accord.
Et sans saveur. Léegi
La tëjal sa gémmiñ gi la yow ngaa xalku. La what the hell, man?
Yooyu wanewul lépp.
La
Dernière statistique année 2022, 22 000 écoles lañu, école coranique daara la ñu recensé au Sénégal pour 1 800 000 élèves. Mu ñëwaat sama exemple, tey boo demoon benn quartier bu tudd Colobane bi mu Tëngéej, amul école primaire. État mooy jël xaalis tabax école bi, état mooy jël xaalis recruter ki fay jàngale, état mooy yor projet boobu. Loolu parce que travail de service public la. Loolu état defu ko ci ñi nga xam ne ñu ngi jàng leneen lu dul français. Yow loolu da nga ci war a d'accord ak man. Tey problème bi warul nekk man mii am naa possibilité toog ak Macky Sall mu régler sama problème, waaye ñi dëkk ci Sénégal te mënuñu toog ak Macky Sall.
Loolu ci domaine yëpp la.
Man je waa mais du yoon.
Loolu ci domaine yëpp la.
Bu ma yoree sama alal.
Ñëpp mënuñoo jot ci président.
Waaw, dama ni la oustaz.
Loolu moom noonu la.
Oustaz, loolu moom duñ ci d'accord te yow loolu sax waroo ko nangu.
De dama koy nangu de.
C'est-à-dire que tey.
Am daara kenn jàppale wu ma, mu ne ma maa lay jàppale nga tabax ko.
Dama ni. Mën nga nangu sa daara mais nga bañ a nangu li ñuy teg ñeneen.
Dama koy gërëm de.
Foofu laay waxee. Dama ni boo yoree sa alal.
Keroog bi concours bi amee, xale bi jël ndam, ñu indi ko fii. Maa njëkk a jël rajo bi ne président, xale bii jël ndam li ci alquran, war nga koo teral comme ni nga teralee équipe nationale football bii.
Dama ni xam nga fu may waxee. Waa dama ni. Man Xam nga man fi may waxee moo tax wax ji moom xam naa du neex, mais man dinaa ko wax de toute façon.
Intérêt général lay wax.
Dama ni président Macky Sall, sénégalais yépp ñoo ko fi teg, ki ko voteel, ki ko voteelul, ki mu gis ak ki mu gisul.
Dëgg la.
Loo xam ne askan bi moo ko soxla warul dépendre ci ku dem toog ak yow mu régler la sa problème. Man loolu laa wax.
Exactly. Thank you.
Am na ñeneen ñu am même problème bi te gisuñu ko te réglé luñu leen seen problème. État du Sénégal dafa war a jël responsabilité daara, def ci li mu war a def te du ci exemple bi keroog prix Sénico bi man dem naa. Exemple bu simple la, concours général kan moo koy organiser? Concours général depuis Senghor dañ ne xale yi gën a xarañ ci njàngum Sénégal. Chaque année ñu organiser ko, ministère bi moo koy organiser, ministère bi mooy joxe ay moyens, professeurs yi état bi di fay ñoo koy organiser. Bu ñu paree, président de la république ci boppam mooy ñëw parce que dafa jàpp ne liggéeyu état bi la. Mais Sénégal bi ñuy def concours alxuraan yi, lan la ci état bi def lu dul ñëw joxe benn prix, ñaari prix?
Mais
Parce que jëlalu ko boppam, c'est pas un projet de l'État.
Faale wu alxuraan
Où est la laïcité?
C'est pas un projet de l'État.
Nit ñi lay jënd rek.
Xam nga nag léegi fi may terminer.
Il faut pas Il faut pas aussi.
Et c'est ça la proposition.
Ben, j'espère, hein.
Et c'est ça la proposition. Mooy bu may wax mbirum daara, damay jël mbirum diine ma teg ko parce que li may wax du waxu diine, mais mbirum daara laay wax.
La turu.
Comme ni ngay waxee école en français, nga ni daara ci arabe wala ci wolof. Dama bëggoon loolu ñuy woowee, loolu may woowee les angles morts. Sénégal tey, ñi nga xam ne dañu jàngul français mel ni yow, xarañ, am xam-xam, dañ fi bëri lool te état toppatoo leen. Ñooñu dañu bari xam-xam lool te xam-xam boobu état jariñoo ko. Ñooñu lan moo war a mën a tax ñu jël benn dëkk boo xam ne comme Sénégal dañu ko mooñ comme ni ko tubaab bi xalaate, mais mooñu ñu ko comme ñun ni ñu ko xalaate? Foofu laay wax. Li may wax ni c'est pour les ndongo daara, c'est pour les ndey daara, c'est pour les doomu daara. Maintenant nag ma teg sur une question économique importante boo xam ne dañ ko fi soulever tout à l'heure. Mame Boye dafa def ay développement yu rëy Wax ne Sénégal dañuy immigré, ñun économie mu àdduna bi dafa tijjeeku, et cetera, et cetera. Mënoo li ngay def ci dëkku jàmbur nga tere nit ñëw def ko fii. Li ngay wax, dama defoon ne porte parole Macron wala porte parole président États-Unis mooy wax.
Ma xiif lekk lekk
Adduna bi dafa am nu mu tëddee. Li ngay wax nii nag, xam nga ne nga impôt sa métier la, bii moom sama métier la. Adduna bi, loolu ñuy wax mondialisation, dañu toog defar ay règles. Règle boobu bañ koy defar, benn Africain toogu fa. Ñoom ñoo décidé ne adduna bi ni muy doxee, lii la ñuy tijji ak nii lañ koy tijjee, lii duñ ko tijji parce que ñun fa lañ fort. Tey ma jox leen benn exemple. Xam nga mondialisation la ñu wax, maanaam tijji nañ lépp. Ci biir mondialisation dafa am lu ñuy woowee marchandise, am lu ñuy woowee service. Tey par exemple visa, nga war a dem fenn jox la visa, c'est un service. Lan moo tax pays occidentaux yi décidé ne ci commerce, parce que loolu lépp commerce la, ñu ne libéraliser nañ lépp, dañuy tijji agriculture, dañuy tijji industrie, dañuy tijji lépp, waaye service su visa duñ ko tijji? Pourquoi Organisation mondiale du commerce, visa ke libéralisé wu ko? Parce que du seen intérêt ñoom visa dugg ci mondialisation. Ils défendent leurs intérêts, ils créent eux-mêmes leurs propres règles et ils appliquent ces règles qui deviennent universelles, applicables à des pays comme le Sénégal. Boo duggee ci mbirum mbay, lan moo tax tey Europe ak États-Unis am doole ci mbay? Parce que 1947 ba ñu commencé génn Deuxième Guerre mondiale, def loi boo xam ne mooy lijjanti mbirum commerce, ñu ne léegi dañuy duggante, dañuy jaayante, dañuy jëndante, dañuy jaayante, dañuy jënd. États-Unis ñoo jëkk taxaw ne ñun lépp loo xam ne dañu koy soxla di ko bay biir États-Unis, du ñu nangu benn produit agricole jóge feneen ñëw fi.
Dégguma la de. Loo bëgg?
Gars yi ne ko: mais yéen a wax règle bi ne ñu tijji, loolu mooy GATT, moo nekk après OMC. Mu ne leen: waaw, damay tijji, waaye li nga xam ne mooy sama intérêt pays dama koy gérer.
Da nga bëgg deeta.
Donc du ma tijjil koo xam ne dafay ñëw yàq sama économie. Économie mondiale ni muy doxe, da ngay tijji li nga xam ne moom moo la intéressé, li la intéressé wul nga tëj ko. Loolu mooy patriotisme économique. Sénégal tey am na ci ñaari côté yoo xam ne réussir nañ ko depuis le président Ablaye Wade. Tey par exemple soble, gouvernement Sénégal nee na depuis Ablaye Wade, tant que soble mu ngi am Sénégal du ñu tijji frontière.
Góor gi li muy wax logique yu baax la.
Mais loolu c'est une bonne politique.
Ana Moussa.
Parce que mënoo di bay sa soble mu nekk ci
Góor gi Waa léegi taxawal rek ma play beneen vidéo ustaas bi and then ñu commencé topic bi. Ma wax tuuti lu ma koy wax and then ngeen dugg wax ko ni ngeen koy wax. Xam na beneen vidéo bu mu def bu gën a bon. Ana Moussa. This is ridiculous. Ustaas baa ngi nii.
Keroog bi mu may woo di ma yónnee suukaru koor, yaa ngi toog ci sa kanam.
Dégg ko.
Ba mu ma yónnee suukaru koor, Marème Faye Sall, su ma ci yemoon ba kooru déwén soxlaatuma xaalis. Parce que xam ngeen ni suukaru kooru Marème Faye Sall bokkul ak suukaru koor yenn yi.
Mais lekk nga riba de, joxoo ma ci sama wàll. Ala riba saako deret.
Yaa ngi dégg Pape? Ma sant ci Yàlla nag bu baax, gërëm ko ci. Koo xam ne koor gi dañ ne des na 2 jours, mu yónnee la suukaru koor, ñu ni déetawaay jëkkëram muy borom këram di borom këru réew di borom réew mi am fu mu ñu teg di ñu yónnee teraanga. Sama oto bii ñu yàq, miir bi yàq démb. ko Jëndal.
Very good.
Man damay gërëm Macky Sall chaque jour, di ñaanal Macky Sall chaque jour. Ku mu naqari nga gàddaay dem Éthiopie.
Ne dafa sori.
Wala nga dem Mali.
Fii rek Côte d'Ivoire.
Wala nga dem Côte d'Ivoire.
Mu jeex.
Maa ngi gërëm Macky Sall. Ku ko bëgg a ku ko bañ a dégg da ngay dee, soo deewee dootoo ko dégg. Maa ngi gërëm Macky Sall. Suñ ko xamul mooy maa ngi gërëm njiitu réew mi. Buñ ko xamul mooy maa ngi gërëm njiital APR. Buñ ko xamul mooy maa ngi gërëm borom këru Marème Faye Sall. Léegi xam nañ ko. Maa ngi koy gërëm.
Xam nañ ko. Yow bon ta soxor.
Di gërëm soxnaam. Di gërëm le ministre Moustapha Diop. Pape 30 Getzner.
What the hell, man?
Du ay fo.
Ba tey joxoo
I'm gonna have a heart attack.
10 mètres mbasin 100 000 francs lay jar, mètre 10 000. Nga doog a fay ñëw 50 000 muy 150 000. 30 jours yëre boo sol solaatoo ko. Buñ la jàppalewul woon doo ko mën. Ñi nu koy defal defaluñ leen dara, seen mbaax lañ am rek di ñu ko defal. Bu ñu toogee fii dañ leen di gërëm. Yonent bi nee na man laa yaskuri naasa laa yaskurillah, ku dul sant nit doo sant Yàlla. Ma gërëm it président Youssou Ndour. Pape, télé bii ku fi wax ñaari yoon Youssou Ndour la neex.
Fam toog këram di seetaan, bu la apprécié wul doo fi waxaat. Te bis bu nekk ñu dégg jëwam mu yegsi ci ñun. Toog naa ba mu yàgg mu woo ma téléphone, man personnellement, apprécier sama liggéey, waxtaan ak man lu yàgg. Segam moom mi moom kër gi nag moo ma bëggal boppam, keneen ku ma mën a bañ lu may jariñ, Pap?
Xew.
Xam naa ni weer wu dee sama message dana ñëw: sa compte dugalal nañ la ci nangam. Ma daagu ndànk, sañse ba rafet, dem ci guichet bi, jël sama xaalis, roof sama poos, gént daagu dem sama yoon.
Mais dee may jox sama lekk Fall. Non.
No. What the hell, man? Hew, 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 hew. Let me just die, guys. I have enough. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. How? Modou Fall. Tudd Modou bi nga tudd mooy problème bi. Suma turu baay nga xam ne waroo na tudd Modou. Yow Modou Fall, ba ma gisee sa vidéo ba nga defoon keroog fii xatam bu ay weer ci gannaaw ba ma duwat ko di la condamn, ma post ko fii nga ne nit ñi fay war a takk gune gu tuuti gu xam ay 3 at yooyu ñu takk ci sagar, xaar ba gune gi mag ñu soog koo jël jabar. Buñ ko defut duñ am jabar ju baax. Mu fàttali ma bañ ma mayee ba ma dog gune laa xam ne yow wétoo. Keroog laa ko xam. Ma defal la vidéo ne la yow wétoo de. Gune yii buñ leen takkee mën a guñoo nob nit, mën a guñoo ñàkk a nob nit. Nit ka su magee neex na xadi fay do seen jëkkër buñ ko buggee buñ ko buggut. Loolu jiwut duwut say jaamu la, comme ku jënd sa jaam sëpp. Nga ne nit ñi noonu lañ war a def suñ buggee am jabar ju baax, ndax jabar yi léegi fañ yàqu. Yow sa jabar yi yëpp noonu nga leen xamee. Anyway, don't worry about that sax. Yow duma la xooxee ustaas, yow Modou Fall, yow Fall, Fall laa lay woowee ndax suma baay Modou la tudd. Yàllaa la weer Fall. Gi nga doom Adama Njaay fu mu toll rek bu defee lu mu war a def Yàlla fa koy weer. Comme ça ni Baara Yàlla weer ko mu ñëw dë tëkku ma ba pare liggéey ma. Baara fa ñëw tëkku ma ba pare liggéey ma. Loolu ku koy def? Yow Yàllaa la weer moo tax nga direeku ni jeeg buñ fase, ni Ami Jóob muñ jaale si internet bi di wax li ngay wax ni ràcc say loxo nag ni jeeg buñ fase. Laa ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Case closed, suma respect si yow jeex na. Tuuti respect ba ca desoon gannaaw sa vidéo buñ suuli ba ma gisoon noona. Ma ne yow fi mu ne politicien buñ jaale nga, génnal ci waare mi te dem soli yëre mu Macky Sall yi, mbubbi Macky Sall yooyu ñu bind ñu def nataalam noonu sol ko te di ko defal vidéo jant bu set ba jant bi so nga hendu ci Macky Sall di ko tagg di wax nit ñu votal ko. Yow fi mu ne du xotoo waare kat. Weer nga sa bopp wax ko askan wi ne génn nga ci waare bi, politicien nga di campagnal Macky Sall fi mu ne ne faax faaxaaral. Yow ñetti habdu yu nga sol ko mel ni tan mu sibbutu. Sa ñetti habdu yi ngay dee ñu summi ko lëmas la suul la, yaa koy wax nit ñi bët bu Yàlla sàkk ma yow lii lum do. Yow kañ nga fàtte li ñuy wax? Laa ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Yow fi mu ne daara ji soxalut Macky Sall, faalehu ko. Yow daara ji bala nga koo tabax sa bopp ngay tabaxal ak sa jabar yi ak sa jabar yi ngay waaj a takk. Dégg naa ñu ne ngay waaj a takk kii liggéey ci télé bi noonu, loolu dëgg laa am déet? Anyway, don't worry about that. Waaye xam nga ñaari jabar foog naa de boo xamul ñett. Yow fi ne Macky Sall daara xaalisi daara boobu nga koy mbubboo daara yi. Buy junni la benn ba moom la ca daara yi, daara ju bon taxalaku ngay tabax, daaray sibi xara ngay tabax, jël la ca def jëndee ko ay kët ak ay oto. Moo tax sa oto ba yàqu very good. Oytuul nag oto ba boo ko oytuul xàq fa lay oto fa lay tampon nga xàq de, comme gune góor gi ni ko oto rayee. Du oto gune góor gi fañ ko jàmpaaka ngir xaalis bañ la jox lañ waroon a defaree ay làmp, defaree ko ay police, defaree ko sécurité. Defuñ ko ba gune góor gii di ñu yónni ko muy dem ak oto ba far oto ba xamul isaas, mu taxaw di jéem a kool di lijjanti fu mu jëlee isaas, ñu fekk ko fa jam ko mu daanu, oto fekk ko fa dër ko. Kon nag yow sa oto bi see xóoroo ci de, xóorut de.
Te oto bët bu set nit ñaa ngi koy dawal di am accident, kenn ñaanalu ko wa ñaanalu la ko, waaye oytul. Oto jarta wonoo, oto jarta xam ci loo war ci noo ko warta xamee, ndax oto boo ko xamee ci noo ko war a xamee, oto mën na laa rey. Waxuma laa ci noo ko warta xamee. Oytul surtout oto xaq, oto deret, oto deret nga xamee. Sa oto boobu deret jaa ko sang, moo tax miir ba yàq ko. Nga dem xama miir baa ko yàq. Very good, na ko miir ba not nottu ngay dox, mooy sa jàmm. Bul dugg oto, duggal sareeti mbaam. Oto boobu duur oto moo ustaas yi du subhanallah. Moom moo yow faal, yow faal xayala dal fi mu neem lan xalal dugg na la li ngay waare nit ñi yépp. Ndekete yow nii nga mel. Bitim réew gee la yàqu. Yow bitim réew nga ne woon a musiba. Laa ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Ahal leen ko rek, firi loxo yi ni jeeg buñ jaale. Yow fi nekk askan wi defatuñ la ngay nit. Kenn du la ne di saaga ndey ka def. Yow man meluma noonu, waaye ni nga mel nit ñi dinañ la ko wax. Kenn du ko ruse. Yow rusoo nit ñi di, kon nuñ lay rusatee? Yow xalali deret nga xamee, deret ji sang xalal ja, moo tax oto miir ya di ko xoos. Sànnil oto booba, jaay ko te jëndi xorom. Aha, gune góor gi ñu rey nii ndeysaan, ak yeneen gune yi ñuy rey xat mu bu set, gune yeeg mag ñi ñëpp ñu di leen rey. Làmp xamut, docteur xamut, hôpital yu baax xamut, police yu baax xamut, police yu bëri xamut. Moo tax police yi, vidéo bi ma defoon bu yàggul noonu, gune góor ga ñu bëggoon koo rendi mu daw. Ba mu waxee police yi problème bi, police yi xàndu ñoom moom jël oto di dem jëli bandi ya. Ñemewuñ faa dem. Ñu ne ko foofa ko fa dem ñu rey la toog. Mooy ne police yu bëri xamut, police yu baax xamut, jumtuxaay xaw ma ngànnaay yu bëri police yi xamuñ ko. Xalal jooja moom lañ la jox yow nga 3 at doo ko toog. Yow Yàllaa la weer, xaqi askan wee la dal nga say fi mu ne nag ni dëmm bu jëfur di wax yépp. Very good, waxal de, tey rekk lañ lay suuli. Waaye lii lum do waay. Yow nga fa ne fi ne yow nit ñi fañ la ragal, wala yow fi ne yow yaa man as yaa ne ci kaw asamaan si, askan wi ne ci suuf, ba tax nga direeku di wax askan wi lii. Nit ñi kenn ragalul la, président yi sax nit ñi faale wuñ leen, yow yaa leen faale. Man su ma meloon ni yow konoon maa ngi mel ni yow ak Baro. Man ba ma doon support Baro fii xati Yàlla xat ñaari ñaari yoon Baro indil na ma ko lifin nu mu tuddati, indil na ma suukari weeru koor, indil ma Tabaski xar mu rëy moo xam ne su ma ko doon jënd 20,000 lay jar Gambia. Wax naa ko fii ba sonn. Indil ma saako soble, saako suukar, gutti diwlin bu rëy, indi ko suma kër yaay. Jaru man ma di ko jënd Tabaski, jaru ngay jëndati Tabaski. Te loolu suñ la koy defal, xamal ne tàmbali maa la. Boo ci yàggee ñu di la gën a defal. Waaye man maa ko support wan ya gis ne defarul hôpital ya. Réew ma newut di ko defar ni ma buggee mu defar ko, seetiwut hôpital ya sax. Baro bam toogee ba tey masta seeti hôpital yi Gambia ya. Ku ko mas a gis vidéo bu demee ca hôpital ya na ma ko woon. Te hôpital bu mag ba ne Banjul mu nga dendoo këtam nii, suy sëqat sax waa hôpital ba dégg ko. Te hôpital boobu xamul garab, xamul docteur yu mat, xamul jumtuwaay yu mat, xamul dara lu mat. Mu jël xalal jooju di ma ko joxee ay xarit Tabaski yu rëy, man saako suukar, saako maalo, saako soble, bërigo diwlin. Manumaa jël xàq jooj, deret jooj, suñu waa kër di ko lekk. Balaa caat ma yónnee butut ba ma xam wala ñu toog mbaxal. Moo tax ma génn ca seetaan seetaan ko ak nguuram ga. Benn xat laa ko support ba ko. Te ba ma ko doon support loolu taxut nit ñi fa ñëw toog xees, nit ñi di ko xas naan ko déggul xàngaleeg dof laak nangam. Ma yërëm ko ci xas tey ba commencé di ko support naan may leen ko chance, dimbale leen ko. Far nag ma gis ne newut di defar hôpital ba ma demee Gambie, gis ne hôpital yéen ba tey daal du ni meloon ni ma neex. Nit ñi di dee, jumtuwaay yu bëri xamut, garab yu bëri xamut, docteur yu bëri xamut. Seetiwut hôpital ya defar ko, ndax jël xaalis ba di ko jox nit ñi koy supporté, di leen jënd pour nit ñi di ko tagg aka di wax nit ñi ñu votal ko. Ma xam ne xaalis si xalal jooj du ma ko mën a jël, xàq deret la, ma ba. Ci laa def vidéo ne ko banaa la gannaaw hôpital yi doo ko defar, feek defaroo ko, demoo fa seeti ko defar ko hôpital yi correct ak xam xam jumtuwaay yi ñu soxla, du ma la support. Waaye yow ngaa ngaxal xalal te soxot te fi ne nag xalkaree lay waaj a dal. Gis nga bët bu Yàlla sàkk ñu ngi jam nit ñeeka di leen butti ni kuy butti jën. Gis nga ko bët bu set. Yow sax wóorut, sa mbokk yi kenn wóorut. Nobody is safe. Yow seefoo, sa mbokk yi seefuñ, sa jabar yi seefuñ. Nobody is safe. This is serious. Man sax safe ma bu ma ñëwee Afrique. Nobody is safe. This is serious. Ma mbokk yi seefuñ. Nobody is safe, nobody. Ndax nit ñi agressé xàmmewuñ ci Oustaz Modou Fall ak Ami Jóob ak Sambate Gole Njaay. Kuñ taseet lifin ko wala mbokki nit kuñ taseet.
Kii nga foog ne kii ëllëg si bit yow mën nga cee mucc li ko dal nii, wala sa mbokk mën na see mucc, wala man non mën naa dal ku ne. Kii motoom bi mënoon naa paan, essence la paan, waaye moto bi bu ko neexoon machine yi yàqu. Bitim réew sax ngay dawal sa oto mu yàqu, nga call insurance ñu ñëw. Bu ko neexoon mu xam essence, machine ya yàqu. Yow sa oto boobu la ñu la jëndal sax wóorut. Man ngaa dem fenn fu lëndëm nga xam essence, sa machine ya yàqu, comme kii li ko dal dal la. Xamoo loolu ngaa dof. Lii xóorut de. Defal sa bopp nit te delloo xalal ja nag cop, te wax leen ne ñu defaree ko ay làmp mbaa ñuy suuli la ba bu set ma defal la vidéo. Génnal wax leen nag ñu delloo xalal ja, ne leen nañ ko defaree ay làmp te tabaxee ko ay daara fële, te yow génnee ci sa tur. Sa tabaxam daara mi safut la, sa bopp ngay tabaxal kër yàlla neex njëkk. Jëndal sa jabar yi ay or, defar sa kër ba mu ne ràññi ni fanaal, nga defar ko ba mu rafet ba mel ni Màkka, nga jël daara ju xal ko samp ko fële. Faale woo daara ja nga koy mbubboo. Axal ñi li la góor gi wax, góor gi wax ak yow noonu borom xam-xam la te waxkati dëgg la, ay logique la la wax. Xamoo loo koy tontu, ngay defanteeg moom di ko dagg, muy wax nga di ko dagg rek. Lu tax dégluwoo ko? Yow waxoo wax yi kenn xam, waxi daadaa rek ngay wax ak waxi gàcce ak waxi hutam xalal. Góor gi lim la wax dëgg la. Macky Sall su fekkee fa bugg réew mi, fa war a jël samp ay daara comme ni mu sampee ay school, employé ay ustaas di leen fay, gune di jàngi free. Lu mu lay joxee xaalis pour yow nga def ko, moom mënu koo def. Xaalis ba fekk yow duut pour loola tax mu jox la ko. Yow ngay layee loolu di mbubboo loolu, moom it xam na ne fay mbubboo loolu. Bu dee loola tax mu jox la ko, fa koy mbubboo pour yow lay defal xalal noonu. Oto ba nag lu mu bokk ca daara ja, yére yi ngay sol nii nag di wane ak yi ngay wax nii yëpp nag. Ma ne yow ngaa dafa musiba la dal, lu tax ngay wax lii yëpp? Ah, man de jommi na. Foogoo xàqi nit ñi la jëfuuram, ndax li ngay wax nii yëpp kenn du ko wax. Hello. Aha, I'm fine, thank you. I'm just busy. I'm doing live video right now. I'm busy. I'm doing live video right now. I'm doing important topic. Is everything okay? Okay. I'll message you when I finish the video, inshallah. Okay, thank you. Huh? Ku mos a gis lii? Yow ci sa bopp fit wi nga xam ba direeku di wax li ngay wax ci télé bi, ñu bari xamuñ fit woowa, te nguur gaa ngi leen di jox xaalis. Mooy li la góor gi wax. Xaalis booba yépp su ko nguur gi dajalee, def ni nguuri bitim réew di def, def ko ci réew mi, kon nit ñi am jàmm. Nguuri bitim réew li tax seen réew mi di barke, ñoom du ñuy ñë di jël xaalis bi di ko jëndee nit ñi mel ni ku dof. Fa ñuy gëm seen bopp te dëggu ci seen citizen yi, te jël seen xalal ji def ko ci citizen yi. Afrique nag seen nguur gi saa yu ne ay millions la ñuy def ci nit ñi leen wër ni le. Gàmbeeg Maleeg Bamako ci xem. Ñeme xàq te soxot, ñeme xàq te soxot te naa fekk te bugge te ñeme kalabante. Lu ne rek nga jaar ci ron xam ko jënd ko, instead of jaar ci yoonu kanam bi. Fay xam ne fi ne yow buñ jëndee sa maas yi, sa maas yi fa ñuy ne di leen tagg, di leen campagne, di leen tagg, di leen campagne. Su ko defee su vote jotee nit ñi votal leen, instead of ñu jël xaalis bi def ko ci nit ñi, nit ñi gis liggéey bu baax bi, nit ñi votal leen vote bu dëggu jógee ci xol bi, bi ko liggéey bi baax na. Maa ngi ñëw jël nit ñi. Ku fi dugg di wax waxi daadaa ma dindi ko. Ku fi dugg naan lu tax may wax kii li ma koy wax ma dindi borom. Duma seen morom. Lii dafa serious. Kii bu doon moom lañ def nii wala def ko rakkam wala mbokkam wala doomam du ko neex. Gune gi xam 25 at ñu rey ko démboo njaay. Sénégal semaine bi ñaata nit la ñuy rey fi mu ne? Nit ñi ñëpp nga tiit, kenn toogatul, kenn dallootul. Gambie fa ñuy rey waaye Sénégal a raw. Foo wicc rek ñu rey la fi mu ne. Xorom sax boo koy jëndi ñu rey la. Sa kër boo fa toogee ñu fekk la fa rey la. Xam na geneen gune góor guñ rey gu bokkut ak kii barki démb ba xaw ma démb, moom it mu ngi ci xibaar yi kuñ jàmpaaka.
Ku bokkut ak yeneen yeneen yi ma doon wax fan yii. Man may ragal a seetaan sax Sénégal seen internet news yi le. Boo ko seetaanee sax xol bay dagg ndeysaan. Dikk dëkk bi liggéey xamul, bagage yeeg dundu gaa ngi seer, te nguur gi mën na cee def dara, defu ko. Hôpital xamul, godorong yu baax sax xamul, làmp yu baax sax xamul, surtout Gambie. Ba pare ñu jël xaalis bi di ko jox sa maas yi. Gambie yi noonu la président bay def. Yéen ñoom ñëpp a yem, Afrique yëpp tout noonu ngeen di def. Yéen nag xaalis yi deret ngeen di jël di ko dawalee ay oto. Ñuy wax nga naan miir baa oto ba miir baa ko xoos nag xaw ma ngaa sant Yàlla loolu rek a dal oto ba. Very good. Moomoo ko jaayal oto ba te saraxe xaalis ba delloo ko. Dellool xalal jam la jox cog ne ko demal tabax daara ya nit ñi di ca dem génnee ci suma tut. Yow su fekkoon sa Alxuraan gi ngay wax fa la nga cee dëggu, bañ la koolee ne la suukari weeru koor, yow nga ne suukari weeru koor bañ la jox ren ba déwén mën nga cee suukar du jeex. Xaw ay million lañ la jox. Deret ngay suukaree nag, saa woo koy jël suukar sa di ko def ca kafe ga, xamal ne deret nga cay sotti, dereti nit ñi ñuy jam paaka ngay sotti foofa di xóoyal di naan. Duut suukar de, dereti nit ñi ñuy jam ngay xóoyal di naan, ndax li nga xam ne moo leen di dimbale ba nit ñi duñ leen jam, xaalis booba lañ lay jox yow nga di ko xóoyal di naan. Du caaxaan ak comédie de, this is serious. Xam ko, dindi ko nag, delloo ko nag. Du la jég de yow ak yéen ñëpp delloo leen ko te ba nguur gi. Ku ci nguur gi koolati wala ne la nangam, nee ko delloo naa la xalal ji, jox ko askan wi ngir Yàlla, defaree ko nangam, defaree ko sécurité, defaree ko lamp yi, defaree ko hôpital yi. Yéen ñëpp su ngeen xàndoon di wax nguur gi dëgg, nguur gi dana rus, dana leen déglu. Waaye déedéet, ngeen di waxee baxee wax ji sama maas yi. Yéen ñu am fayda ñi war a wax ngeen jël xalal ji noppi, yéen a nguur gee xem, yéen ñëpp soxot ta bon. Man nag maa ngi jël nit ñi, ku fi dugg di waxi daadaa ma dindi ko. Waaw, xaw ma joti waxi daadaa te dugg leen. Ku mas a gis lii, kii jaratul muy waare nit ñi, kenn dootu ko dégluti. Ku koy déglu ngaa ñàkk fayda ta xalak. Allo, allo, mu yéen kii day waxu, taxawal ma dindi ko. Ku fi dugg te defut boppam nit ma dindi ko. Wax naa leen ko nag, lii dafa serious. Allo.
Oui, allo.
Waaw.
Sister, ci loo nekk?
Xaksi rek, xanaa kay xol bu tàng rek. Aha leen lii rek.
Yaa ngi ci jàmm?
Man kay néew ma si jàmm. Aha leen lii rek.
Ah mais Sénégal de nii, Sénégal nii la ah. Sénégal moom lii moo fi nekk. Sénégal moom lii moo fi nekk. Franchement, sa live bële passé duggoon nañ waxtaan fi waxtaan bu am solo. Après laa gis par la suite ñi di ko dagg, di ko partager, di ma ko envoyé. Franchement da nga am nga engagement, am nga détermination, parce que yi ngay wax ni yombul de, c'est pas facile, parce que Sénégal dëkk bi dëkk complexe la, am na ñoo xam kenn du leen laal. Sénégal moom dëkk bi dafa bëri ay naafeq, c'est-à-dire ñoom boo xasee ba am benn tur bi wala nga àgg benn niveau bi, kenn dootul am accès ci yow, kenn dootul wax dara. C'est-à-dire tey puis ki gën a saytaane mooy ki dëkk ci dëkk bi, loo wax mu ne sa yoon nekku ci. Mais ñun la fi Yàlla boole, ñuy ay doomu aadama, mbaam yi ñooy ànd, nit yi di ànd, xar yi di ànd, nag yi di ànd. Ñun nit ñi nga xamante ni ñoo bokk àdduna bi, bokk teer bi, bu fekkee ni mënuñoo xoolante suñu biir, du corriger suñu biir, ku ci def erreur ñu wax la ko. Léegi kan mooy wax sa morom dëgg? Man li ma gën a contre mooy ngay wax dara, ngay live, nit ki nekk di commentaire naan la li ngay wax sa yoon nekku ci. Bien sûr sa yoon mi ngi ci, parce que am nga mbokku Sénégambia, am nga mbokku Sénégal, n'est-ce pas?
Exactly, yaa koy faale.
Mais kon am nga plein
Moom fa deewut fañ ko jamut comme niñ jamee kii, moo tax muy wax loolu.
Am nga plein droit nga gis lu la naqari Sénégal, nga taal sa live, nga commentaire ci, parce que Sénégal ak Gambia benn dëkk la.
Ma ne man suma baay di Sénégalais, suma baay jógee Sénégal ñoo taxu Gambie jut ma.
Kon tu as plein droit nga wax. Am na ñoo xamante ni nag, xam nga lan la ñuy bañ?
Yaay faale ñooñ, bul faale ñooñ sax.
Am na ñoo xamante ni xamuñu seen bopp. Am na ñoo xamante ni gis nga Sénégal, laisser aller boobu moo tax dëkk bi léegi bordel dafay bari, cagatu dafay bari. Te góor
Kookaan la. Ah ok. Yaay fëgg bunt bi.
Sénégal
Ne si buntu bi noonu. Ah ok, waaw, waxal, sorry.
Yaa may dégg? Sénégal laisser aller boobu noonu, gis nga nit ñi, slogan bi ñu indi nii moo tax dëkk bi lu neex waay def, parce que nit ñi capable nañ te ragalatuñu Yàlla, lu leen neex la ñuy def. Soo waxee ñu naan la sa yoon nekku ci, maandul, maandul, maandul boobu ñuy wax noonu, benn genre prétexte la pour mën a def lu leen neex. Maandul boobu ñuy wax, ku wax ñu la sa yoon nekku ci, maandul, moo indi cagatu bu bari bi, moo indi xale yi dem Dubaay di jaay seen bopp, moo indi góor jigéen yi bari yi ci dëkk bi. Parce que am na loo xamante ni du question la. Xam nga mooy maandu? Maandu mooy fekk loo xamante ni nii lu baax la, maanaam nga bañ cee wax loo xamante ni luy yàq la. Maandu mooy fekk lu baax di ko wax. Mais l'islam moo santaane bu fekkee da ngaa ne ci dëkk, gis nit kuy def loo xam naka sudul noonu la, nga ñaawlu ko sa làmmeñ, nga boo ko mënee faj nga faj ko, soo ko mënul faj nga ñaawlu ko. Yaa ngi dégg? Loolu du maandu. Ñoom li ñuy jàppee maandu ak maandu, ça n'a rien à voir. Maandu bokkut ak ñoom ñoo bokk.
Ma ne yaa leen di faale, ñoom ci seen bopp sax maandu wuñ. Fii ku fi maandu kumdo fuñ toll ñu ngi jëw nit ñee ka wax problème yi di wax yëfi nit ñi nga naan la.
Merci beaucoup. C'est-à-dire Yooyu ñuy indi yëpp Sénégal.
Ñoom fañ deewu fañ leen jamut comme nuñ jamee kii, moo tax ñuy santaane maandu ci lii.
Yooyu ñuy indi Sénégal yu bees la. Ba mu fi amee nag la dëkk bi yàqu. Ba mu fi amee nga gis soxor gu dul jeex, gis iñaan bu dul jeex, gis nit ku dëkk ci dëkk lu ko neex mu def ko. Xale yu jigéen ñi instant bi ak xale yu góor yi am nañ fitu, parce que léegi dëkk bi léegi saytaane dañ fee bari. Da ngay gis koo xam ne day liggéenti loo xam ne lu mu war a liggéenti la, parce que boo nekkee sénégalais, sa yaay nekk Sénégal, ñun Sénégal rek lañu am. Ñun àdduna du yàgg ban abandonné Sénégal, duñu gàddaay dem Mali, duñu gàddaay dem Burkina Faso. Dëkk bii ñuy dëkk nag, nga xam ne fi la ñuy yeewoo, luñ fi gis mu naqari ñu, xanaa war nañ koo mën a jàmbat, war nañ koo mën a mettitlu, parce que fi lañ dëkk. Xam nga ñun maandu mooy ñun gis nga ñi nekk ci réew mi fii di mettitlu li nga xam ne moo am ci réew mi te baaxul, ñooñu rek a maandu. Parce que ki maandul mooy kii ligganti problème bi am Côte d'Ivoire, kooku maanduwul. Kuy ligganti problème malien maandu woo. Mais sénégalais buy ligganti problème sénégalais ñu naan la maandu woo, yow mi koy wax yow xamoo dara, yow yaa maanduwul. Yow mi wax loolu.
Ma ne yaay faale ñooñu fa ñàkk pexe, waxi ñàkk pexe la ñuy wax, bu leen faale, waxal li ngay wax rek yow.
Non, parce que occasion la, dama bëgg occasion la. Xam nga occasion lu ne dafa am fu ñu koy waxee. Occasion la moo wax ko, parce que live ñi fi nekk dégg bëri nañ pour ñu mën a dégg, xam ni ñoom ñi naan la ay maandu yooyu, ñoom ñoo maanduwul, ñoom ñoo ay seytaane, ñoo nekk ay naafeq. Li ngay wax, tu as la plein droit, am nga ci sañ-sañ bu baax a baax a baax. Mais bi mooy deuxième fois may dugg sa live, mais saa yu ma duggee sa live damay fekk nga am détermination. Franchement man live yi may dugg bariwul de, mais da nga am fulla, am fayda, ba noppi ñeme, da ngaa ñeme, yow ñeme ragaloo, yow loo bëgg a wax da nga koy wax. Nekkal ci li nga nekk rek, na nga nekk ci dëgg, comprendre nga? Bul xool ku la bëgg ak ku la bañ ak ku d'accord ak yow. Sénégal nit ñi bëgguñu kuy wax dëgg, nit ñi naa fekk lañ bëgg ak nit koo xamante ni yaa ngi dégg poosam rek la fi nekkal. Li ngay wax moo am Sénégal, li ñu war a wax waxuñu ko. Nañ bàyyi intérêt personnel yi te dem ci intérêt général yi. Léegi nit ñi dañuy jékki-jékki ñoom da ku ci siw rek sa bopp ngay ligganti, ku ci siw dootoo ligganti askan bi, te as fu waay nekk askan bi moo la fa teg. Sénégal bu fekkee ci télé yi ngay nekk, buñ la siiwarul doo am dara, looy am?
Exactly.
Sénégalais yi ñoo lay jàppale. Te gis nga nit da ngay am engagement, boo toogee ci télé di wax ñu xam la, da ngay wax loo xamante ni moo amal njariñ askan bi, c'est ça la vérité. Mais toog ci télé di woyaan woyaan bu dul jeex, diw may na ma, diw may na ma, diw may na ma, te li ngay wax lépp amul benn sens. Luñ la may nga def ko sa poche, amaloo dëkk bi njariñ. Gis nga ñii di wax ñëpp naan Macky Sall may na ma 2 millions, 3 millions, amuñu benn responsable, yoruñu benn nit. Seen kër yi sax mënuñu koo yor, seen kër lañ yor, wala bu ñu yoree seen kër fa lañ yem, jabar ak doom lañ yor.
Exactly.
Boo fekkee sax nit koy dimbali def social, tabax ay jàkka, tabax ay école, nga jël xaalis di ko jox, ñu xam la nga koy jox dina demaat ci askan bi. Mais ñii loo leen jox ñu jël lekk ko, mu reesee ci ñoom, amuñu benn njariñ, parce que amuñu société, duñu ay liggéeykat. Sénégal li fi am moom erreur la. Sénégal nit ñi dañoo war a liggéey yi, dañoo war a liggéey yi. Waaraatekat yi duñ liggéey. Sénégal ustaas yu bari duñ liggéey, sëriñ yu baree bari bari duñ liggéey. C'est-à-dire lan mooy problème mu Sénégal quoi? Dëgg la, nit ki boo dee sëriñ, sëriñ dafa war a liggéey, ustaas dafa war a liggéey. Ustaas du métier, ustaas du métier, ah, jàng du métier. Xam nga la mu nit da loo mën a am, bu dee da ngay jàng, bu dee ustaas nga da ngay waare, da nga war a am métier, da nga war a nekk koo xam da ngay yet wala ngay bay, ñu xam ne ci bay. Est-ce que comprends nga? Nit ki dama ne loo mën a doon ci àdduna, ngay ustaas ak koo munti doon, da ngaa war a am métier. Looy def da nga ko war a borom métier, da ngaa war a xëy liggéey, ñu xam ne kii kat bu xëyee day yet, wala ñu xam ne kii menuisier la, menuisier mooy liggéeyam, mooy métier am, wala ñu xam ne kii kat baykat la, bay mooy métier am. Nit da ngay am métier. Mais man li ma jaaxal ci Sénégal mooy ñi ngi fi dégg ñëpp, xoolal millionnaire boo dégg Sénégal, ñi fi am xaalis ñu baree bari amuñu métier. Wa nan ma wax seen métier? Maa ngi nii ci vocal laa si naa dégg ñëpp, képp ko xam nit ñi siiw ñi, la plupart ñi liggéey ci télé yi, ah, nan ma wax lan mooy seen métier avant ñuy liggéey ci télé? Lan mooy seen métier? Nit da nga am métier.
Wallaay.
Nit bu fekkee amoo métier ku woo dool.
Waaleykum salaam.
King.
Xaar leen saa waay daare.
Non, day wax dëgg, dëgg gis nga, dëgg gi dëgg gi.
Noise Kan la?
Allo, dëgg gi muy wax moo rëy moom King Cosmétique mii nii.
Allo Ous.
Allo, waaw Ami.
Ñëwaat leen waa daaneel ba pare ma soog a jël nit ñi, moo tax du may bëgg a jël ñu bëri sax ndax boo leen jëlee rek dafay
Voilà, xoolal boo jëlee ñu bëri day jaxasoo. Man xaaral ma ñëw wàcc léegi, mais dama am lu ma bëgg a leeral. Gis nga Sénégal, nañu delloo buum ca mboy mboy ga. Sénégal yàqu na te kenn mënatu koo lijjanti. Bu njëkkoon nit da nga am identifié, boo déggee ñu naan la ay loobe moo nekkoon yetti kat, bu neel uude moo nekkoon ëwkat. Sénégal métier dafay yàgg, mais léegi métier dañ koo bëgg a rey. Léegi Sénégal favoriser kuntun liggéeykat yi, dañ la ñuy favoriser waxkat yi, te ku woo doo làmmeñ boo noppee da ngay rafle. Nañ bàyyi wax ji te liggéey. Man ustaas yi dama leen a contre, parce que lan tax ma contre leen? Ah, ñoom xam naa si ñoom mën a wax, jàng alxuraan mi ngi ci ñoom. Ustaas yi bari fii danoo jàng alxuraan, mën nañ leen wax, mais lan mooy seen métier? Réew liggéey koy doxal. Yow réew tubaab yooyu nga ne tubaab bi dañuy am xam-xam, mais nekkul journaliste bu ci nekk rek, journaliste bu ci nekk da ngaa opté nekk waxkat. Saa yi wax jotee nga ngeen wax. Am nga métier boo xamante ni moom ngay def, soo xëyee ci ngay ne. Fii Sénégal da ngay gis koo xamante ni weeru koor ba weeru koor lay liggéey, parce que weeru koor lañ koy jël embauché ko ci télé yi, fu mu dem di wax wax judul jeex, parce que wax lay dundee. Nañ bàyyi wax ju ñuy dundee. Léegi réew liggéey moo koy doxal, réew liggéey moo koy doxal. Sénégal dafa bëri fanatisme, bëri feñaak, feñaak yi dañ fee bëri. Nit ñi léegi bëgg nañoo tekki, bëgg am kër gu rafet. Ma commencé ko bàyyi ma kenn nag, képp ku yaakaar ni li may wax bokkoo ci, yaa ngi ci biir. Nit ñi bëgg nañ oto bu rafet, bëgg nañ kër gu rafet, bëgg nañ jigéen bu rafet. Te yow mi bëgg loolu yaakaaru ko ci liggéey, liggéey du la ko may. Lan moo la koy may? Connaissance moo la koy may. Lan mooy connaissance bi? Xëy na Yàlla may na la nga mën a wax, am nga tuuti xam-xam, ci télé ngay toog exploité loolu. Loolu bu yàggee ci dëkk ñun ñëpp, bu yàggee ay feñaak, agresseur di fi jug, yaa ngi dégg, jëf yu ñaaw di fi jug, xale yu jigéen yi dem Dubaay di jaay seen bopp di fi jug. Parce que problème qui se pose mooy li ñu war a wax nit ñi mooy nit ñi nañ dem jàngi métier, dem liggéey. Kenn ku ci ne la nga ne nga doon cee nga jëm ci doon jàmbaar. Sénégal la moo tax ñu mën a favoriser ku dul jàmbaar? Jàmbaar yëpp ñu dañ leen a desal ginnaaw. Isa may dégg? Jàmbaar yëpp dañ leen a desal ginnaaw. Xoolal Sénégal ak ga Sénégal, man fi ma dëkk man laa mën a wax, mais Sénégal ñi fi gën a doon jàmbaar ñoo gën a néew lu ñuy am. Ñii xëy fajar ñoo gën a néew lu ñuy am.
Gambie sax yëpp a
Ñi nga xamante ni nag dañuy nelaw ba naaj bi lakk seen taat yi, ba naaj yi lakk seen taat yi, ñuy yeewu 2 heures. Nga xamante ni ñoom chaque jour ñu ngi ci ginnaawu ministre yi, ñu ngi ci ginnaawu député yi, te ñoom lañ yor, ministre yi lañ yor moomuñu ko. Ministre boo xamante ni milliardaire nga, sàcc nga, parce que sa salaire mun laa def milliardaire durant ta vie, munoo nekk milliardaire. Te léegi ministre yi mun nanoo maye 10 millions, mun nanoo maye 15 millions. Yow ku ni war a fay fin de mois 2 millions, fan ngay jëlee 15 millions yooyu maye? Ñoom ñëpp a yem. Danoo Sénégal dafa feebar, le pays est malade. Li koy faj lenn kese la, mooy nit ñi nañ xam bu baax a baax li nga xamante ni moo leen jëmee kanam. Man yenn yi, man billahi, des fois dama naan est-ce que sénégalais ñun pikiru ñu pikir boo xam daf ñuy nelawloo? Sénégalais day nelaw de. Sénégalais mooy topp ci ku mu war a sarax, yow di ko yalwaan. Yow ki nga xam yaa ko war a sarax, yaa ngi koy yalwaan. Yow mi am métier, ba jàng jotee nga jàng. Yow mi nga xam ne ba liggéey jotee liggéey nga, mën nga sa métier. Yow yaay dema dem ba nga xam ne ki amul métier, amul pant, amul place, musta xëy, musta doon cuno, yow nga toog di ko dis sa soxla. Ndax lan? Parce que dëkk bi système bi moo baaxul. Ñooñu ñoo gën a mën a am xaalis. Xoolal président Macky Sall, lu tax muy recevoir ay personnes? Et loolu intérêt personnel la. Daara yaa ngi fi, ñi dàkkari jàng. Oustaz Modou Fall dama koo xamee jàng alxuraan. Man ban temps lay jàngale alxuraan? Kooku man ci télé laa ko gisee ak ci réseaux sociaux yi. Kooku musta absenté ci réseaux sociaux yi. Boo xëyee mën ngaa gis 100 000 personnes yoo xamante ni ay vidéo am la ñuy statut. Kooku ban temps, ban moment lay jàngale alxuraan? Mais daara yi nga xamante ni ñu ngi ci dëkk bi, nga xam leen, suñu xëyee dañuy jàngal alxuraan, amuñu beneen métier bu dul jàng alxuraan. Mais war a Sénégal yi duñu informé Macky Sall pour la moo tax moom ay renseignements généraux yu mu am mënuñu ko informé li am ci dëkk bi. Ay oustaz Modou Fall ñoo gën a néew ñuy jàngale alxuraan, ñoo gën a néew ci ñuy sonn ci alxuraan. Am na ñu leen dàkk sonn ci alxuraan 100 000 yoon. Man sama koñ li fi nekk ci ay daara ñoo xamante ni wutuñu dara ci àdduna, daara ji lañ am, lu ñu am daara ji lañ koy jox di jàngale alxuraan, ñu ngi fi. Ñooñu ñoo gën a yelloo financement yooyu ñu joxe. Sénégal dañu bàyyi naa fekk, Sénégal nañ bàyyi ñeme Yàlla, Sénégal nañu bàyyi maanaam gis dëgg ba noppi dëgg ci seen tànk. Loolu baaxul, loolu indi na dëkk bi musiba boo ci dëkk bi, loolu moo ko indi. Nañ wax dëgg, làmbeñ bu waxul dëgg rek wax fen, te am loo xam ne ay fen la. Oustaz Modou Fall ñu ko gën a yelloo financement ñoo fi nekk. Moom yelloowu ko sax moom, parce que gisuma dara lu mu def ngir daara. Oustaz Modou Fall xamee moo ko daara, nañu waxante dëgg. Moom bu waxul woon Sénégal yi ne daara laay fanaan, kam mooy xalaat ni kii mi ngi ci daara? Parce que nduruwul sax nitu daara nag. Nañu waxante dëgg, on se dise la vérité.
Exactly.
Nañ bàyyi naa fekk bi ak Waaye dégg la.
Su xamee daara yi du fa toog. Am na daara yoo xam ne tabax nañ ko ba pare, te fi mu nekk nii gune fuñ tëdd xamuñ ko, luñ lekk xamuñ ko, xaali ba duñ dem jot ko daara yooyu.
Soxna si, Oustaz Modou Fall laa lay wax nii.
Daara yoo xam ne ñi sax surtout ci kaw gi.
Oustaz Oustaz Modou Fall bi Sénégalais yi xam, mi nekk télé yi, nga xamante ni képp ku am lu la metti ay vidéo ngay jël, kuy gaaruwaale moom ngay jël di ko gaaruwaale. Oustaz Modou Fall mi amul jotu toog ci daara di jàngale alxuraan. Bu tabaxee daara tamit maanaam du toog moom.
Exactly, no.
Léegi ñi nga xam ni am nañ volontaire u dem beru toog ci daara di jàngale alxuraan, am courage bi depuis des années ñu koy def, ñu xam leen ci. Lan moo tax ñooñu mënuñoo jël fekki leen fu ñu ne? Te pourtant ñoom daal kuy wax lañ bëgg. Comme Oustaz Modou Fall moo am opportunité toog ci télé bi TFM di ko fay, kooku lañ soxla parce que kooku mën naa wax te kooku Sénégalais ñu ngi koy suivre. Mais ki nga xamante ni mi ngi ci rukkam di jàngale soxla wuñ ko parce que ñoom xamul du may muuma. État bi du may muuma. État Sénégal ku gën a ñaaw làmmeñ yow la soxla, ki dàkk saaga ndey yow la soxla, ki dàkk wax ñoom lañ soxla parce que ñoom ku leen communiquer lañ bëgg. Xam nga nit boo deful dara ku la waxal ngay bëgg, maanaam nit bu fekkee defoo dara ay waxkat ngay soxla, ñoom ay waxkat lañ soxla.
Waaw. Waaw.
Waxkat yëpp riche, man sama baat ci kaw, waxkat yëpp Sénégal képp koo xamante ni waxkat nga rusoo maanaam Waxkat yi nekk Sénégal yëpp riche.
Gambie sax noonu la. Afrique yëpp la.
Waxkat yi nekk af waaw, mais xam nga tey jii par exemple mooy li ma la sànq rek, mooy ñàkk a maandu. Mooy tey jii su ma nee la Mali wala Côte d'Ivoire rek ñàkk a maandu mu mais Sénégal gi nga xam ne fii laa juddoo, yaroo fi, di fi màggee fi, saa yu ma xëyee sama njaboot fi lañ ne. Fii mun naa la fee wax loo xam ne kenn du ko dindi parce que man je suis sénégalais comme tout le monde. Kenn gënu maa xam dëkk bi, kenn gënu maa xam système bi am ci dëkk bi. Mais Sénégal fexe nañ ba rey jàmbaar yi ba noppi yëkkati ñi nga xam ne ay cuuna leen, te loolu moo tax dëkk bi du dem. Dëkk bi il faut ñu jiital jàmbaar yi, yambar yi nga xam ñoo ñu tekki yi, yambar yi, waxkat yi. Xam nga ni wax dëgg Yàlla, waxkat fu mu fekk jëfkat war naa mën a xam ni jëfkat du moromam. Nit bu waxee, nit loo wax wax wax, nit boo waxee bara nit ki moom bu jëfee baraw la mën a wax ba dab ko. Nan bàyyi wax ju bari ji. Man oustaz Modou Fall sax du ma appuyé ci moom parce que man aw ma jotu naan oustaz Modou Fall, mais maanaam damay wax général, damay wax oustaz yëpp laay waxal, oustaz yëpp yi nekk Sénégal yëpp.
Waaw.
Gisuma njariñ bu ñu am bu tax état bi war leen a mën a woo di leen tabax la ay jumaak ay jàkka ak ay daara. Gisuma ko man, gisuma ko man moo xamante ne man gisuma loolu. Am na ñu ko gën a yelloo ci dëkk bi parce que am na koo xamante ni li mu jot a am ci àdduna as néew dafa dem luyee benn kër wut ay ndonga di leen jàngal, mais kooku volontaire na, kooku commencé na, kooku boo ko joxee boo ko joxee financement mu jàngal ñu dul jeex, tabax ay daaraam, wut jël yokk ay nit yi nga xam da leen di jàngal.
No. Dëgg Exactly.
Mais yow nan ngay gisee nit ko xamante amul temps ci télé bi lay toog chaque jour di liggéey télé, amul benn temps, ne la daara laay tabax, nga koy jël ay tonne ciment tam ñooñu luñ la jox moomuñu ko, alalu réew mi leen ñuy dundee. Nañ waxante dëgg. Li ma la wax sànq mooy ministre bu ñu
Jërëjëf. Yow sa wax rafet na torop. Ma jël ñeneen ñi su ko defee gars yi yow ndax balaa vidéo bi gudd gudduloo fi laa xendooti.
Merci beaucoup. Mais xam nga fan laay wàccee sama baat ah? Sama dernier mot mooy Sénégal nañ yërëm néew ju doole gi, nañ bàyyi alalu réew mi nga xam dañ koy pasar pasare di ko jox ay baram doole, nañ ko bàyyi. Am na ñu ko yelloo, nañ leen ko jox. Waaw, maa ngi may ñeneen ñi. Merci beaucoup. Wasalaamualeykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Jërëjëf si.
Jërëjëf waay King, jërëjëf, really apprécié naa ko torop, sa wax baax na te rafet torop, jërëjëf. So maa ngi leen di jël guys, waaye su ma leen jëlee damay set timer bi, su dul loolu fii laay xendu. Ok guys, timer bi mu ngi nii, dama koy set. Kenn ku ñëw 5 minutes, su ma ko setee nga commencé wax 5 minutes, nga balaa ngay ñëw na nga xam sa key point, na nga xam yu xam fayda yu key point yu nga bugg a wax yëpp. Nga xam ne soo ñëwee 5 minutes bi rek damay noppi di la déglu, nga continuer wax sa 5 minutes, bu jeexee nga génn xabal keneen. Because su ma leen jëlee limbalante leen tam bàyyi foog ngeen déglu xante te vidéo bi dafay am problème balaa caag may jël benn benn. Ok, xam leen ne lii dafa serious. Fii àdduna no one cares, oustaz, président, ninki nanka, no one cares nothing. Nit ki yow yaay def sa bopp nit te yow yaay seet lu jaadu nga def ko soo buggee nit ñi care. Loo xam ne dafay rey nit ñi mooy président yi seen xalal ji suñ ko defut ci ñun daf ñuy rey, rey suñ mbokk yi. Koo xam ne mu ngi ànd ci loolu di ko support ba ñëw di ko ndamoo ci àddina si naan bu leen naqadee ngeen xaru, nit ñi dinañ ko condemn. Kii condemn naa ko, condemn naa entire generation am. Li mu def nii is not good, very bad, disrespectful, not professional. Wax na tamit ay ganilaa yoo xam ne fañ ko jëndal ay fanweeri ganilaa ñaw ko. Wax na naan président Youssou Ndour, kañ la Youssou Ndour nekk président? Ndax kooku tam léegi président la. Kii léegi moo raw géwél, kii kuy géwél moo la raw, moo raw Youssou Ndour fa ko war a jox maay muy wëy. Kii ràcc loxo yi ni jeeg buñ fase. Waaw, su fekkee ne nag moom bitim réew gi mu neexoon moo tax mu gëm xalal, ndax xaw ma xaya ko daal na ko wax nit ñi. This is serious, nit ñi ñu ngi dee all the time. Xalal ji nga xam ne moom lañ war a def ba nit ñi buñ dee ñu di ko jox ba pare mu ñëw di ñaawal nit ñi naan oto ganilaa ak xaw ma ganilaa xaw ma ges naa, sorry, ges naa ak oto ak nangam mel ni ko dof. Not good at all. Te nit ñi dañ koy condemn. I don't care, you know, lu waay wax moo koy yëg. Asi ñëw leen 5 minutes kenn ku nekk. Ok, so léegi su ma la jëlee rek damay start timer bi, affaire bi dugg. Hello, Hello. Kon xanaa nga ñëwaat ma jël keneen. Os, you're up next. Waaw, I hope ne dina leer, Os. Hello, Os.
Allo, salaamaaleykum Ami.
Waaw, waaleykum salaam.
Yaa ngi may dégg? Dama takk ay bultu. Bu fekkee yaa ngi may dégg nga wax ma.
Waaw, maa ngi lay dégg.
Waaw, ma ne ko yaa ngi réveillé lu am solo vraiment. Tey dama toog déglu sa live, li ngay wax am solo trop trop trop. Moo tax ma bëgg a dugg nii pour participer ci. Waaw, parce que xam nga Oustaz Modou Fall, gars yi dañu am luñ ko xamee woon, mu yee nit ñi ci diine gi. Maanaam loolu la ko nit ñi xamee woon, waru ko woon wàcc quoi. Vraiment man mii sax daf ma tuusee tey ci li mu wax tey, parce que da nga wax lu am solo, mooy tey moom waruwaay boobu ñu ko jox, oto boobu tey moom mën naa daw ba fu lëndëm mu paan, comme li daal booy bi tey faatu tey. Man loolu dong man xoola foofu rek laa jël exemple rek ci wax ji. Man soriwuma, foofu rek laa jël ci waxtaan. Moo tax ma ni dama toog di la déglu, bugguma woon dugg sax, mais li nga ci wax dafa am solo. Parce que moom waruwaay wi ñu ko jox rek mënoon na paan, te fi mu toll nii ñu ngi koy séentoog ay millions yu bari moom, te moom tey bu paanoon moom mooy gën a ñaawle sax bosam.
Exactly. Bu ko ñuy agressé jàppee, ñuy agressé bu ñu jàppee lu raw liñ def kii lañ koy def.
Waaw. Aha, léegi nag moo
Xàmmee nag fañ koy xàmmee de.
Waaw, moo tax nag li nga wax sax xamoo ko. Moo tax ma ni ko comme moom Yàlla da ko jox voix mu doon jàngale diine bi. Man moom wax dëgg Yàlla ku ko nawoon la, parce que daf ma doon jàngal lu bari loo xam ne xaw ma ko woon ci diine bi. Comprendre nga? Man côté boobu man dama ko ci nawoon, mais bi mu wàccee yoon bi rek fi mu toll nii man instant bi moom man amatuma leen lu may soxla ci moom. Ba pare nga toll ni lu toll ni télé nga taxaw naan non man jasineer bi may sol 100 000 laa koy jëndee, ñaw bi 50 000, ay baadoolo yu toog. Ah, nga nekkoon ci Europe bi, yow xamoon li gars yi di daj ak coono bi, yow nga war a ñëw yor seen voix di leen waxal, defoo ko. Non, man vraiment man Oustaz Modou Fall daf ma bett quoi. Ba pare waajaa ngi wax nangu koo déglu, waa ji di wax nangu koo déglu.
Xalku xalku kii bi dafa xalku de.
Maa ngi déglu de, maa ngi déglu émission yi boobu ba léegi, maa ngi koy déglu, mais moom ci boppam nangu sax waa ji daaneel.
Du ko nangu parce que waa ji dëgg la koy wax.
Mi ngi koy mi ngi koy njëkkantu. Parce que de un tamit li nga waxaat tamit ci oustaz yi mu nekk lu am solo, mooy Macky Sall su bëggee fay oustaz yi xam na fu mu leen di jaar ba di leen fay pour ñu mën a yokk daara ji doole. Moom mën na ko defal boppam sans Oustaz Modou Fall.
Exactly.
Yaa ngi dégg? Mais kon bu ko defee noonu bëgg na tey bu Oustaz Modou Fall toogee si télé yi mu koy tàggal maam comme ni tey ni mu ko defee tey ba ñëpp merci. Ay taxaw naan Macky Sall lii la ma may, lii la ma defal. Yow tey nit ñi di loolu la séntu, tey nga yor voix askan bi, toog ci télé bi nekk oustaz li gën a mag, nekk oustaz di jàngale te nit ñi seen diine, mais nga taxaw tey di tagg ay président, yow war a wax ci diine bi. Non non non, tey man moo dégloo émission bi, wóor na Yàlla man sama xol dafa jeex sax, billaahi sama xol dafa jeex.
Dégg
Te tey mu te mais yow yaa ngi yor li nga xam ni télé nga war a wax askan bi yëpp ñu dégg la, nga taxaw tey di tagg ay président. Est-ce que loolu jaadu na?
Non.
Naan millions yi mu la may ak oto yu ma jox ak jasinière yi may sol, te réew mi fi mu toll nii ñëpp sonn.
Mooy ne moom xaalis bi mu ko jox du ko defee daara. Mooy li ma ko wax ne ko xaalis bi buy fukk la benn bi sax du egg ca daara ja, li ci des yow ak sa jabar yi yéen a koy enjoy.
Waaw. Ma waaye man Modou Fall man dama koo xamewul yor daara sax.
Gisoo xaalis bi mu koy jëndee ay gat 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 mu di la ooyee ay gis naa.
Man xamee naa ko toog ci télé bi yéen nit ñi ak askan bi naa leen nii la ñuy jàngalee diine bi, diine bi nii la ak nii. Man musuma dégg, c'est la première fois ma toog mu wax waxu daara. Man maa ngi koy doog a dégg. Man maa ngi koy doog a dégg.
Faalewu diine ji lim ci daan wax yëpp faalewu ko, fa ko doon mubboo ndax mu siiw, ndax mu mën a am xalal. Xalal la ko doon yuusee diine ji muy wax.
Non, man vraiment vraiment tey moom.
Wutam xalal la ko doon defee diine ji muy wax at yi yëpp. Moo tax vidéo mi sax lu ci bëri ay gaaru xaale la. Mel ni jeeg buñ jaale parce que faalewu ko. Yëfi xalal ak siiw ak tur loolu la ci doon wut pour mu xam xalal. Gisoo ko fi mu ne bi mu xamee xalal ji ni mu beewee nag te si butu la fa xal ku fi mu ne.
Erdogan. Oh no, yo estoy nuevo aquí, te lo juro, no lo sabes.
Kenn du ko respect, kenn du ko ci respect.
Sí, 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 es alta.
No one cares, kenn du ko respect at all.
Vale.
He doesn't deserve, he doesn't want respect. Moom bëggut ku ko respect. Moo tax
Non ami man vraiment man li nga wax tey jii, man vraiment sa live bi nga mës a live yëpp bii moom ma si dàqal. Dama bëggoon a participer rek ci li nga waxoon ni xam ni dafa nekk lu am solo, lu am fulla, nga réveillé ko ñeme koo wax. Man moo tax ma dugg, mais lépp maa ngi toog di la déglu parce que yow daanaka man li ma bëggoon a wax yëpp yow waxal nga ma ko, parce que amul lenn lu ma ci bëgg a teg. Amul lenn leen loo xam ne nit mën na ko ci teg.
Jërëjëf waay
Mooy li waa ji waxaat, mooy ki dugg léegi bi mu génnee moom tamit. Parce que yow maanaam yow li askan bi bëgg a wax tey, am na ñoo xam ne tey ñi ngi ko bëgg a wax ñemewuñ ko. Yaa ngi dégg Sénégal ñaata nit a fa nekk, Kenn ñi mu la taxaw tey live tey lu Oustaz Modou Fall def tey, yow nga taxaw di ko def. Man dafa mel ni yow, man li ma bëgg a wax sama gémmiñ, yow moom nga may waxal, moo tax ma toog di la seetaan.
Jërëjëf waay, jërëjëf.
Waaw, vraiment man dama kontaan. Baal ma gars yi, ma bàyyi gars yi dugg, yow nga réveillé ko, parce que yaa ngi wax lu am solo, parce que ku bëgg a wax ci Oustaz Modou Fall tey doo fi jógee, kon kenn du dugg.
Waaw, kenn du dugg.
Kenn du dugg parce que tey moom, waaw, parce que tey li mu def dafa ñaaw quoi, vraiment.
Sa juróomi jeex na.
Ok, maa Waaw, kontaan naa trop.
Waaw, jërëjëf.
Maa ngi toog di seetaan live bi, dama pause nii sax, xam nga, nekk ci waar bi, mais maa ngi toog di déglu. Ah, rafet na trop, merci beaucoup. Ma bàyyi gars yi dugg. Ok, jërëjëf.
Waaw, next caller bi. Xaw ma ndax affaire baa ngi cangaate, xaw ma ndax dina la jël 5 minutes. Ku ñëw rek nag, ku ñëw na nga xam sa key point, xam yi nga war a wax yëpp bala ngaa ñëw. Soo ñëwee rek nga dal si. Ok guys, this is very serious. Lii li di dal kii mën naa dal kii, mën na maa dal, mën naa dal yéen ñi seetaan yëpp. Ku nekk seen mbokk ya nekk Afrique mën na cee dal ku ne, surtout ko am oto. Mbedd yi xamul lamp, police station yi bëriwut. Ñetti peppi police la moo ne Afrique, ñetti peppi police, benn police station Ndar, benn police station Fuuta. Gambie moom ngay dem ca police station ne surtout guddi, ñu ne la xamuñ police, even bëccëg sax fañ la wax ne police xamut. Su dara xewee nga ne nga dem, xam nga xamoo numéro booy call pour ñu ñëw. Boo demee ba foofa ñu ne la xamut police, xamuñ police yu doy yoo xam ne fi ne ñooy ñëw pour jël la. Police xamut, benn police a fi ne, te nit ñi tëj ci seel gi fii ñu fi kenn du mën a dem. Loolu fay xam Gambie tànje, man def nañ ma ko fa, man gis naa ko, maa ko dund tànje man. Du fa jeex, du fa xaaj. Sénégal yi xam naa dana fa war a am police ya, ñetti peppi police. Bu ñuy rey nit, police ya du ñemee dem fa ñuy reyee nit ña aris ñooñu. Gis ngeen ko bu yàgg, bu ne góor gi wax ko ne fañ ko jàppoon bugg koo rendi mu rëcc. Maa ngi jël keneen léegi. Bañ ko bëggee rendi mu rëcc, ñëw wax police ya ka ko doon rendi fam ne, ña ko bëggoon a rendi fañ ne. Police ya ànduñoo ak moom ci oto, def seen camion yi ay fetel ak yooyu dem aga lifin nit ña. Déedéet. Allo.
Gannaaw saaga allo.
Waa Haxil, xam nga 5 minute.
Allo, asalaamaaleykum.
Ngay wax 5 minute, waa Haxil.
Allo.
Waa, xam nga 5 minute pour nga wax, Haxil.
Dégguma la de, soxna bi.
Ah, maa ngi lay dégg nag de. Waa, waxal. Xamal ta déggoo bi ko, man maa ngi lay dégg. Xanaa kon nga ñëwaat. Waa, ku ñëw rek 5 minute. Ok guys, this is ridiculous, insane.
Salaamaaleykum.
Allo, waaleykum salaam.
Ami, ça va?
Ça va bien.
Ah, wax ji de am na solo booba ba léegi ñu ngi koy déglu, waaye tamit Modou Fall moom ñëpp la bett, moom dafa weere carrément carrément. Mais tamit nit ki boo jëlee waaraate, jël ustaas def ko métier, fii rek ngay mujjee. Dëgg la, mën nga toog di waaraate, mais danga war a am métier boo xamante ni ci ngay liggéey liggéey di ci tedd. Waaye boo bëggee jël waaraate rek def ko métier, fii ngay mujjee. Fii ngay mujjee di mujjee ko def di ko wayaanee dong ngay mujjee. Mooy loolu. Man moom wax dëgg Yàlla bett na ma torop. Doon na sax commencé di wax ay waxi noon ak lu ne, mais moom muy utal ay boppam noonu. Modou Fall moom muy utal ay boppam noonu, ndax nguur gi ku xool xam ne mos li mu nekkee du yoon, nga bëgg ko taf ci sa bopp chaque jour foo toll di wax Macky Sall, Macky Sall, yaa utal sa bopp ay noon. Yow ñu ngi la fi teg pour nga wax waxi diine, waxi Yàlla, te yow saa buñ la tegee yaa ngi gaaru waale, yaa ngi wax luñ la wax loowul, yaa utal sa bopp ay noon. Jërëjëf, loolu laa amoon lu ma ci wax.
Dëggit, jërëjëf waay, sa wax rafet na torop. Ok, maa ngi jël next person bi. Su ngeen ñëwee kenn ku ne 5 minute rek. Xam na si ñoo xam ne bu leen jëlee affaire bi duy nangu. Xam nga lu xew. Kii it mu ngi càng dugut. Xaaral ma aadaat kii nii ba xam naa dana. This is serious. Ki nga kii li ko dal mën naa dal ku ne. Kii ak man, nobody is safe, nobody is safe. Mbokk yane Afrique, nobody is safe. Niti nguur gi sax, waaye niti nguur gi dañuy xamee fetel. Xam na ku ko wax si vidéo, mu ne niti nguur, foog naa si vidéo bii la sax, ci gune góor gi ñu rey nii. Xam na beneen vidéo.
Waaw, Asalaamaaleykum.
Bu nit waxee loolu ne niti nguur gi dañu xamee fetel, ku leen bugg a agressé ñu fetel la pare, ñoom citizen yi di dee. Waa allo, allo, yaa ngi may dégg? Yow doo ma dee dégg, soo ñëwee rek doo ma dégg, xaw ma lu xew. Allo, su dee ngaa sol lifin nga ko war a dindi.
Asalaamaaleykum. Maa ngi lay
Waaleykum salaam. Waa hasil waa.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Jàmm rek kay.
Alhamdulilah.
Baarikal.
Waaye kàlla sa émission bi am na solo, mais nag man moom am na lu ma ci jot a wax nag. Dama yaakaar ne sénégalais ami tey ku jël aw ñaqam, même bu fekkee 100 francs la may, da nga ko war a sant gërëm ko. Man Modou Fall du ma ko wax lenn lu ma ko wartu wax, yaa ngi dégg? Modou Fall bu taxawut gërëm def deful li ko war. Modou Fall lim def man ànd naa ci. Nit ñi nañ bàyyi di tooñ. Tuuma nag dafa nekk loo xam ne alalu gor la. Yonent bi moo ñu gën a foor fuuf, dañ ko tuumaal ba am xëy dem, keneen ak keneen noonu. Maa ngi gis taa yëpp gaa yaa ngi koy estati, luñ nekk ñu di ko wax, mais luñ ko wax lu nekk tooñ ko. Modou Fall dépassé wul, Modou Fall waxul nit lu wartu wax.
Waaw.
Waaw, nit ñi nag dañoo nekk nit ñoo xamante ni kenn mënu leen a kii matal. Modou Fall am na plein droit gërëm Macky Sall, am na plein droit gërëm Marème Faye Sall, ndax dañ koo defal. Mais nit ki bu yëkkatee may la, boo ko gërëmul doo gor. Modou Fall bu leen gërëmul, kan la war a gërëm? Léegi luñ bëgg ñu yëkkati ñu jox ko pare, moom mu ne mii toog.
Génnal yow ngaa sibbutu taxay dal la. Ki nga nit kenn waxul ne soo defalee nit bum la gërëm, waaye nit ki soo defalee nit te Yàlla tax warul la see gërëm ci télé ak ci place bu la nit ñi di gisee, mel ni yow daf koy da ngay use, dafay use li nga def pour bugg la, mel ni léegi daf la love bi ko li nga koy defal. It's not natural love. Kuy defar nit te Yàlla tax dooy bugg ku la ci gërëm. Benn ñaar, ñii xamuñ dara lu ñuy defalee nit dara. Ñii ñoog yow ak mën a xem, xaalisi nit ñi lañ xamee. Xaalis bi waroon na defaree lampe bi nga xam ne moom lañ moom nga dégg ci vidéo audio bi ma play, lampe bi nga xam ne bu xamoon leer ak sécurité konoon kii duñ ko jam fam taxaw. Konoon nit ñi duñ feebar bu set di def ay vidéo di ñaan ndimbal pour faju, ndax docteur xamul, lopitaan xamul, garab xamul. Xaalis bañ war a def fa fajee nit ñi, defal leen sécurité, defal leen ay police yu doy, police yi am jumtuwaay yu doy, ñu fay police yi xaalis bu ko jar ba tax gune góor yi mën a dugg ci police bi. Waaw, ba si kanam baay. Defar ay lamp, defar ay police station, bàyyi police station yi benn Ndar benn Fuuta, police station yi bëriwul. Fañ war a def gox yi yëpp ay police station. Déglu ngeen ko, dégg play naa vidéo ba pare, bëgguma koo play xaar ndax dafay xaw a gudd tuuti. Ci commencement yi vidéo bi play naa ko. Demal Dakar ba da nga déglu vidéo bi ñu rayee kii, audio bi xanaa yow déggoo ko vidéo ba ndax ngaa soxot ta dof. Lii is different, lii is different from sa xarit may la dara wala nangam nit may la dara ngay wax. Lii borom yi millions yi nguur gi, millions yi nga xam ne moo tax nit ñi dee ndig lañ ci ñoom lañ ko war a def te defuñ ko. Millions yooyu lañ ko jox. Yow ngaa soxota naa fekk te yàq ustaas bi yaxeem gi nga xalali deret ku koy lekk du la jig. Xalali deret fa xam xalal joxande deret la, deret a ko sang ñu lëmës ko jox la fa ànd ak deret ja ñu jox la ko, deret ji la ànd ak. Xaalis ba nga xam ne fa ko war a jël defee ko ay hôpital, defee ko ay lamp, jo fay police yi xaalis bu ko jar ndax police yi mën a sawar seen liggéey, jox leen jumtuwaay yu ko jar, tabaxal leen ay police station yu ko jar yu xam maanaa ci place yi yëpp, fonk police yi comme bitim réew nu ñuy def ndax police yi mën a fonk seen liggéey. Police yi bi ko nguur gi fonkuñ leen moo tax fonkuñ seen liggéey, te police yi bëriwuñ, ñetti peppi police lañ matul, xamuñ jumtuwaay, duñ leen fay xaalis bu ko jar, moo tax faalewuñ seen liggéey. Moo tax ñoom it ñu bëri duñu bëgg a dem nekk police. Kan mooy bëgg a nekk police gannaaw boo ko defee duñ la fay? Moo waral police yi sax di jël nit ñi seen xalal yi bët bu set ñuy jël driver yi seen xalal yeeg yooyu yëpp, ñii xalal jiñ jox kii te war koo def ci nit ñi moo ko waral. Yow ngaa dofam, ngaa soxotam, ngaa naafeq. Yow mi duggoon nii ngaa dof wala ngaa soxot wala ngaa naafeq, ndax ñett yi nga boole. Tukkul nag bul duggati suma vidéo, xaw ma sa jot, danaa la bolok ñu suuli la.
Kii is not like suñu yonent bi nit ñi fañ ko bañoon. Suñu yonent bi melutoon ni kii. Suñu yonent bi nit ñi ko bañoon fañ ko bañ just because bugguñ lu baax kon, because suñu yonent bi melutoon ni kii. Suñu yonent bi du daan xaftaanu nit ni tan mu sibbutu nii ay yére yu seer di ko xajaanee. Aka naan président Youssou Ndour ak président diw sàngam, bëri wax ba raw Ami Jóob ba juum naan borom këru réew mi. Mu ne Macky Sall borom këru réew mi la, déggoo ko? Very good, baax na ci mu juum. Xanaa Macky Sall borom këram la moom, waaye du borom këri réew mi. Mu ngoog suma 5 minutes ba jeex na, suma bopp laa set ndax lan ki duggoon laa set far ma dindi ko. Ah, Macky Sall du wut borom këti réew mi, xanaa borom këtam la moom. Danaa ko block kay, xam nañ ma ak block. Taxawal, this is serious. Kii niñ ko def man nañ koo def ku ne, moom ci boppam man nañ ko def, man suma mbokk, moom mbokkam, jabaram, anybody. Nobody is safe, nobody is safe. Digg bëccëg sax Sénégal dañ lay agressé léegi, surtout boo xamee oto, sa oto mën naa paan fu ne bitim réew, sa oto fay paan. Te léegi liñ xewal mooy du wut borom oto yi, borom oto bu paan, otoom paan, ñu gaaw jam ko, jël ay mobile ak ay yu ñàkk fayda. Na jóg def sécurité bu bari si réew mi, jóg jël xalal ji def ko ci hôpital yi ak place yi. École yi nguur gi sax baaxul. Benn classe yi école fay xam ay 70 gune, 100 gune, gune ya rebetoo ci benn école bu benn classe bu ndaw ta tàngoor ba xay dal ko, te classe ba duy xam sax wantalaatiir, xama wantalaatiir, xama faan buy hupp gune ya sax du ko xam. Kenn ci ñuy dugg suma vidéo yi ticca la fa ma filmal classe ba ba won ma ko, ma ko bañ a post TikTok rek. Classe bu bon, classe ba gune yi dugg di jàng, you know, school nguur gi, gune yu ndaw yi, school nguur gi fa ñuy dem Dakar gu classe bu bon te màggat te tilim te bon te tàngoor te gune ya bëri, macha Allah. Ndik tabaxut school yu doy, gune yi ñu tasaare leen ci school yi comme bitim réew ni muy def. Te xam na xaalisam, million yi mu jox kii rek mën na cee tabax school. Saa koy ciment yam jóoral kii, kii ba ci tabax teera xam mu teeree xaw ma teera xaw ma teeree mu naan daara. Kii faalewul daara ja. Fi mu ne nii nag ni ko nit ñi xasee dana tax mu jéem a tabax daara bi ko nit ñi niñ koy mbambee. Waaye nu konoon du tabax daara wala mu tabax ñetti peppi daara ju mel ni ngunu ganaar la doon tabax nu konoon. Waaye fi mu ne nii ba tey daara juñ jaale lay tabax, jël xaalis ba tabaxee ko ay teere xam, jëndee ko ay otoom ak ay ganilaa am, mook ay jabaram, takkaat beneen jabar bu xees sax yokku ci. Kii ak ñi mel ni moom faale wuñ, you know, daara jaag yooyu. Moom ci boppam fay use xarxuraan bi di gaaru xaale. Moom xarxuraanam bi yëpp fa koy use pour gaaru xaale, du koy use pour waxal nit ñi aka wax waxi dof. Fii la waxoon ne nit ñi fañ war a takk gune gu ndaw, xaar ba gune ga mag ñu jël ko. Moom jabaram yi fa leen takkoon bañ doyee gune wala lan. Moom waxi ku daanu ci sareet lay wax. Kii Yàllaa ko weer nag, moo tax mu mel ni ku jëfut fi mu ne di wax yëpp. Very good, na wax de. Waaw, man nag maa ngi jëlaat nit ñi. Ku fi dugg nag di wax waxi jaale comme ki fi duggoon nii, danaa ko bolok. Xaw ma ndax moom bolok nañ ko sax, ndax xaw ma mu ngi on ba tey. Gaaw leen may dem lekk gu ma te maa xiif. Waaw.
Asalaamaaleykum Ami, na nga def waay? Maa ngi lay ziare.
Fay naa la.
Waaw, man la Amady Niang, di la remercier. Sa sopp laa nag, doon ma dugg, damay suivre sa vidéo souvent. Waaw, li ma gën a neex mooy ñàkk complexe bi nga am, olof bi ngay làkk. Terewul nit yi bari dañuy dem bitim réew, du ñu nangu sax wax olof, te man olof saalum saalum la. Maa ngi gis nga koy wax loolu rek, maa ngi la ciy remercier, di la encourager. Maintenant di wax ci oustaz Modou Gueye. Man li may wax rek, man oustaz du pànk, oustaz warul pànk. Te kenn waxul ni doo gërëm. Xam nga dañuy nax nit ñi, dañuy jël contexte nit ñi ci l'islam war a sunna, ñu ne Nit ku defar ku dul gërëm nit doo gërëm xaw ma lan, ku gërëmul Yàlla doo gërëm nit. Xam nuñ ko waxee noonu. Newul fu nekk la ñuy def contexte boobu. Mais ku déglu émission bi keroog, nañu waxante dëgg, est-ce que émission bi c'était pour ñu laaj Oustaz Modou Gueye est-ce que yow Macky daf la defal war a defarul la? Kenn sant laaju ko loolu. Émission bi leneen lañ doon wax.
Exactly.
Peut-être xam nga comme li ngay wax rek, natt moo koy jàpp parce que bëgg na wan que ni man dinaa gërëm Macky wala dinaa sant Macky télé pour ñëpp dégg ko, moom moo ko dugal ci loolu. Mais émission bi nekkuloon pour kenn posé wu ko question boobu, kenn laaju ko woon que ni yow ndax da Macky daf la defal wara première dame daf la defal. Non, non, ah, c'est-à-dire am na yoo xam ne ni même ci ay waaraateem, gis nga tey soo jëlee sa waaraate bugg ci def ay affaire buzz di wax, surtout di day wax rek, seetlu leen ci ay waaraateem yépp lu neex jigéen ñi rek la. Man des fois samay sœur, samay kii am na ñuy déglu, ñu koy déglu muy nu mu koy waxee, ma ne leen kii bu ngeen ko toppee du ngeen respecté seen jëkkër, du ngeen respecté góor ñi, parce que am na yoo xam ne ni da koy def pour buzz, pour nit ñi di ko suivre. Mais tey keroog nattu Yàlla nattu na ko. Mais tey président Macky président ñëpp la, te li ko docteur Abdourahmane wax dëgg la. Yow boo amee opportunité toog ci plateau di nekk télé ñu lay wane ba mun a am ay millions yoo xam ne ni président Macky moo la pour nga tabax sa daara. Mais lu ko wax mooy que millions yooyu du do newul noonu lañ ko war a doxalee. Nekkul bu leen jaawale, Macky n'est pas un Sénégalais lambda, c'est le président de la République du Sénégal. Tey mun duñ ne du maye, ah dina am ay mbokk, dina may tel tel, mais ay lu mel ne ay daara. Ma joxe foofu exemple boobu. Mais Macky bu ngeen fàtte ne am na benn direction boo xam ne pour la modernisation des daara la. Mais direction boobu xanaa kay liñ ci war a def yëpp, budget yi ñu ci war a dem, lu ñu war a joxe ci daara yi war a tabaxal, foofu la war a dem. Mais nekkul di jël ay individualité parce que kii am na opportunité taxaw ci télé di wax, nga koy jox ay millions war di ko jox ay ciment, ba bàyyi ñeneen ñi. Donc foofu noonu keroog moom moo dugal boppam, moom moo dugal boppam. Te ni mu koy waxee dafa rafetul. Lan mooy ku mu naqari na nga dem dëkki Éthiopie? Ah, wax jooju nañu waxante dëgg, c'est-à-dire ngeen ñu baal ma, Sénégalais dafa bëri ñoo xam ne ay nafeex lañ. Parce que bu ñu waxee ne woy am na droit ci tel, mais am na newul loolu du droit, amul benn droit taxaw ci biir télé di kokkali nit ñi. D'autant plus que gis nañ contexte bi ñu nekk ak problème yi régime bi di am, ay nit ñi di sàcc ay milliards, kenn du ci wax dara, nit ñi di détourner xaalis, ay complot, ay ñàkk fula ci affaire ay viol, affaire Adji Sarr, af problème yu bëri di nekk, moom mu taxaw bëgg di gërëm ki nga xam ne ni peut-être ñu bëri ci sénégalais yi yaakaar na ni liy ndey mbil gi moom la. Donc côté boobu la ñuy waxee, te dama ne li mu doon def moom moo këppaat ci kawam rek. Waaw, fii sénégalais yi ñaata oustaz ñoo fi nekk? Oustaz Alioune Sall nuñ ko def? Parce que lan la wax na dëgg, day wax dëgg, ñu génne ko kii ko RTS. Am na ñoo xam ne bu ñuy wax dañuy wax dañuy waaraate te duñu def dara. Terewul nag peut-être sax am na ñoo xam ne sax Macky peut-être mu ngi leen di may, mu ngi leen defal, mais doo taxaw biir télé ci question boo xam ne sax yow indi waxuñ la ko directement, ngay jaay pànk di wan sénégalais yow yaay mën, yow yaay ñeme, yaa ëpp fit. Parce que foofu loolu la doon wane. Moo tax sénégalais yi dal ci kawam. Te man je pense que loolu dina ko jàngal, parce que tey fii nii àdduna bi ñu nekk, li ñu naan da nga koy am humilité, moom mooy nekkul rek yow Yàlla may na la benn opportunité ngay bëgg a wan nit ñi da nga pànk, da nga yow yaa def nii, yaa tey def, parce que noonu la ko waxee, man maa tey tel tel, man maa tey tey, alors que loolu du yoon. Oustaz la, oustaz newul un sénégalais lambda, moom oustaz la, dafay waaraate di yoon kii nit ñi ci Yàlla. Loolu peut-être loolu mooy mission bi, Yàlla foofu loolu la ko nattu. Mais loolu buñ ko jaawale ko dafa am nu muy waxee. Président Macky président la, mënul taxaw ci mbedd bi simeeku yaramu neen, mënut a nekk, parce que loolu la ñuy jaawale. Tey un xalif comme war a benn sëriñ nga doon xalif général benn kii, am na yoo xam ne mu doo ko mënati, bokkul ak un sénégalais bu libre boo xam ne lu la neex wax, lu la neex def, yow kenn kiwu la. Donc lu mu doon oustaz dafa war a am nu mu war a doxalee. Te loolu man dama ko yàgg même ci waarateem yi, man waarateem yi jigéen ñi surtout day wax loo xam ne lu neex jigéen ñi la, te loo xam ne ni des fois sax jigéen ñi duñ ci respecté seen jëkkër.
Man mii dama yor soxna, dama koy wax, man ne ko kii bu ngeen koy déglu da ngay am problème ak sa jëkkër de, parce que am na yoo xam ne da koy wax rek pour am vue, pour neexal leen, mais am na yoo xam ne ni du yoon, du suñu tradition. Donc foog naa ni loolu la pour bañ a guddal. Li ko dal daal, foog naa moom moo ko dugal boppam, parce que kenn laaju koon question boobu, muy jaay ni moom moo dëgër fit, moom moo pànk di wax man defal na ma, defal na ma. Mais après fu muy mujj mu ngi nii daanuwaat nañ ñëpp ñi ko soppoon sax ba kii nañ ko. Moom bu muusoon tuuti, moom ñi ko soppoon, ñii ci opposition bi lañ nekk, ñii ci parti au pouvoir lañ nekk, ñii xaritu Macky lañ, ñii kii lañ. Mais imagine léegi perte na ñi nga xam ne ni sax ci opposition bi lañ nekk. Parce que nit boo amee kattan, c'est-à-dire boo amee ñëpp xamal la, donc waroon nga mun a xam ne ñëpp nga am, ah, ñëpp lay suivre. Ah, am nga ñu nekk ci nguur gi, am na ñu nekkul ci nguur gi, mais lan moo ko yóbbee? Xaalis. Fu mu nekk nii tëj na boppam. Xam naa ne ñeneen ñu ko soppoon te bokkuñ, gëmuñu Macky, mais ñooñu duñ ko jox ci seen xaalis, te ñooñu respecté wu leen. Am na ñeneen ñu ko yàggoon a defal ay teranga, mu naan ma liñ ma jox musuñ ma ko jox, musuñ ma ko jox, te mu leer ma ne am na ñoo xam ne defal nañ ko teranga, peut-être du toll ni boobu de, mais am na ñoo xam ne jàppal nañ ko ci teranga, jàppal nañ ko lu bëri, mais ñooñu tey dal xeeb na leen. Moo tax ku nekk looy wax rek nañ ko xam. Moo tax àdduna des fois boo nekkee boo jubee rek, Yàlla sax dina la suturaal, du la duñ la natt, doo am nattu yi. Mais nattu bi mu am dafa ñaaw, dafa ñaaw. Ma bon, maa ngi jégalu nag ci guddal bi, di la remercier, di la encourager vraiment. Man li ma neex ci yow mooy complexe oo. Gis naa ñu dem États-Unis war a nekk feneen, du ñu nangu sax wax olof, du ñu nangu wax tel tel, te man accent Saalum Saalum boobu neex na ma trop. Di la remercier. Bon, maa ngi dem, jërëjëf.
Jërëjëf waay, really appreciate naa ko trop, jërëjëf. Allo.
Allo, oui, salaamaaleykum.
Waaw, léegi maa ngi lay dégg.
Waaw, yaa may dégg sona mi, ziar naa la.
Maa ngi lay fay.
Aywa, déwénatil waaye nga baal maaq.
Ndéwénati, no problème.
Baal naa leen, ngeen baal, Yàlla boole baal waay.
Amiin. Waxal 5 minute nga xam, kenn ku ne 5 minute lay xam, nit ñi dañ bëri di xaar, waaw.
Sona mi, fi may commencé, xam nga fan la, maanaam Macky Sall maanaam war naa wax ci rey moom. Wax dëgg Yàlla, actuellement fi ñu toll nii c'est trop. Maanaam ni reyee doomu aadama yi ci ay xale yu ndaw lan, moom muy président, moom la Yàlla jiital ci bopp réew mi, moom mooy suñ président, moom la Yàlla jox Sénégal pour mu sàmm ko. Kon war naa xool maanaam askan wi ni ñuy dundee, mu wax ci. Man Macky Sall ba ma ko falee 2012 ba léegi, ay discours musuma kaa gis mu wax ci maanaam wàllu assassinat yi am ci dëkk bi, ni reyee xale yi, ni leen di faati. Mel ni ñun jeunes yi danoo représenté wul dara ci dëkk bi. Ci jeunes yi boo xoolee 2012 ñoo ko fal. Kon war noo wax ci maanaam nii nga xamante ni mi ngi dox. Wala yow ñaata assassinat moo am ci même pas 2 semaines, lu mat quatre ma cinq assassinat, ñu rey ay xale yu ndaw, ñu rey leen ci lu mat même pas 2 semaines, ay rey yu ñàkk fu la. Gis nga nag, Alxuraan dafa wax benn affaire, dañuy maanaam na ngeen di attandiku fitna, ndax ay du yem ci bopp borom. Dinaa ñëw ci moom, ndax ay du yem ci bopp borom. Ay du yem ci bopp borom. Gis nga Sénégal yi nag, xañ na bu nu ñoo am ñoo am ñooy rey seen ay mbokk, di rey seen ay xarit, ñu ni tekk, waxuñu ci, defuñu ci, ñu ni tekk di xaar justice. Mais gis nga justice bu mënta lijjanti lii, boo mënta li xew yeneen dëkk yi dina fi xew. Maanaam di nit dina fi rey nit wala mu sàcc wala mu def dara, ñu jàpp ko rey ko sur la place. Loolu mën na fee indi guerre civile, mën na fee indi lu ne. Kon Macky Sall nag gëstu askan wi ci rey yi ëpp na trop. Man booy bi DM gi noonu la ma méttee, barki Alxuraan, ci bo donte bokkul dara, mais DM gi noonu la ma méttee, dafa yomb trop. Dafa metti trop billaay. Beneen bi mooy dinaa la nettali benn histoire lu jëm ci Oustaz Modou Fall mi. Dinaa la nettali benn histoire bu dox ci diggante Serigne Touba ak Lat Joor ak Xaadima Jaxate Kala. Lat Joor dafa mus a bind lettre yónnee ko Serigne Touba, ni ko damaa bëgg nga ñëw ziar si ma. Moom Lat Joor, Serigne Touba bindaatub lettre tontu ko, jox ko Xaadima Jaxate Kala, mu dem yóbbul ko Lat Joor. Serigne Touba la bind ci lettre bi, dañu leen borom xam-xam yi danoo maase dajaloo ñoom ñëpp d'accord ni bépp nit koo xam te nitu diine nga, borom xam-xam nga, diine la tax a jóg, da ngay ci diine ngay liggéey. Nee na boo yëkkatee sa tànk bii maanaam dem ci buur àdduna yi, maanaam lu mel ni ay palais comme ñoom Lat Joor fi ñu nekkoon, nee na mi ngi mel ni weñ wu naaw dal ci ginnaaw kër. Xam nga aw weñ wu naaw, maanaam mi ngi mel ni weñ laa mu muus quoi, weñ bu naaw dal ci ay dese ginnaaw kër, mooy ay ginnaaw këri nit. Sëñ Tuubaa nee noonu la mel. Bi mu ko waxee, bi ko Xaadima Jaxate Kala lire rek lettre bi, nu mu kaa wax Lat Joor, Lat Joor da ko forcé ni ko wax ma ko.
Bi mu ko expliqué, dañ ko kii bëgg dox loolu, dafa bëgg wax man maay ginnaaw kër gi, yow yaay weñ wi. Gis nga, nit bu fekkee diine la tax a jóg, da ngay moytu buur àdduna yi, ndax diine dafa jàngale nee na boo fa duggee ak 100% ngëm, 100% boo fa duggee ak ngëm, nee na wàcc nga fa 50% yi, yeneen 50% ngay génne, dañuy wàññi ngëm. Moom nag am na droit, buñ ko mayee xaalis am na droit sant leen, gërëm leen. Bu fekkee tamit daara la ciy tabax, maanaam loolu lu baax la. Waaye ni mu ko waxee ci télé bi moom naan ay kum naqari taalal gaz, loolu kenn rafetlu ko, loolu moom du wax ju rafet. Mais nag buñ ko mayee xaalis moom, Macky Sall ku mu woo may la xaalis tamit am nga droit sant. Après yaa xaalis boobu yaa ngi moom la, seen problème la, foo ko lekkee yaa xam. Ñun yéen lu waaye am yéene nañ la ko. Bu fekkee dem daara la ciy tabax, loolu lu baax la. Bu ñu tabaxul daara nag, dañu képp koo xam te ni yaa ngi lekk alalu diine ci turu diine ci defoo ko ci diine, moom maanaam riba bu rëy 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 la, ci safara rek mooy sa fay ëllëg. Noonu kon loolu moom nag, bu dee bu fekkee tabaxul daara moom, ñun moom foofu moom dàkku na ci ak moom. Bu dee dañ tabax daara nag moom dàkku na ci moom, ndax daara luy defar nit la, luy defar xale yi la, te lu manqué ci dëkk bi la tamit. Am na daara yu nekk fii nii ci Ndar gii nii, pour misaal la benn mbir boo xam te ni tamit pour ñu def attention ñoom nitu diine yi, ustaas yi nekk télé yi, nanu gëm Yàlla ca doyloo Yàlla. Bu nu dem ci benn buuru àdduna yi di ko laaj dara, nanu doyloo Yàlla toog. Daa am na daara yu nekk fii Ndar, dafa am waa joo xam te ni du ma bëgg maa tudd tur, mais millionnaire ay service la am fii Sénégal. Daa toog ba yàgg mu jël valeur 5 million, 5 million la jël dem ci sëriñu daara boobu, ni ko sëriñu daara yu bëri yi ma xam de, wala nit diine yu bëri ma xam ñëw na sama kër di ma jàmbat nangam ak nangam, yow rek laa mus a gis nga ñëw di ma jàngal nangam nangam, yow kasi musuma laa gis sama biir kër. Jël 5 million jox ko. Gis nga sëñ boobu, bo nit ñi da nga ko daan ziyaara, bu boo ko joxee addiya, xam nan lay def? Danaan la addiya ji nga may jox de, du ma ko dugal sama kër, du ma ko dugal sama njaboot, dinaa ko def ci sama daara ji nga xam te fi laay jàngale Alxuraan, xam bu ëllëgee bu ndajee ci kanamu sunu borom subhaanahu wa taala, boo ne ana alal ja nga ma joxoon, mën la mi ngi nii. Kon oustaz nañu gëm seen bopp. Ca bu gis nga diina tamit, boo nekkee télé di waar, bu rus kenn. Barki dem maa gis ñu laaj leen benn laaj, Saneex fa nekkoon ak Abba Pape Cheikh Diallo, ñu leen oustaz Modou Fall, ndax ñii li ñuy def dagan na wala daganut? Mu nekk fa di layam layam naan joxal Pape Hann. Pape Hann moo doon tontu ci Pape Hann ba mu tontoo, tontu la mu tontu da leen rus, waxu leen dëgg fa nekk. Diine Yàlla ji duñ ci ragal, nan wax dëgg gi. Maanaam toog di fen nit ñi di ree daa xaraam tifaqan mutlaqan, fen day yëngal aras. Kon bu la laajee oustaz nga, xaritu Abba nga, xaritu Saneex nga, lu mu mën a doon, qul lil xaq walaw kaana murran, waxal dëgg gi donte dafa wex xat nga wax leen, soo paree nga jàmmaarloog ñoom ci ñeneen, mais dëggu Yàlla gi wax ko. Man loolu laa ko mere ñoom oustaz yooyu nekk télé yi, nañuy wax dëgg ngir jëm Yàlla.
Dëgg.
Kun ci may xaalis nag yaa xam, c'est ton affaire, santal gërëmal, mais ak façon ba ngay sant. Ab oustaz bu toog naan kum naqari taalal gaz, ñooy oustaz bës ñoo xew ci jamono. Am na oustaz yu leen man fuuf, gën leen fuuf, gën leen dégg diine, gën leen xam diine, ca waxuñu télé, bàkkunu, defuñu dara. Bàkku nag rëy moom rëy dañuy rëy mbalaanum Yàlla sunu borom subhanahu wa taala la, te képp ku koy jéem xëccoog moom mu lakk la. Kon bu mu rëy rëylu, na wàcce boppam ca delluwaat ci diine l'islam. Man loolu laa gis.
Jërëjëf, sa wax baax na torop. Sa 5 minute yi jeex na, waaye yow sa wax baax na torop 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 torop.
Jërëjëf, ñoo ngi tuub.
Jërëjëf, really apprécié naa ko torop torop. Right, maa ngi ñëw jël keneen. Balaa ngeen di ñëw, xam pare leen ngeen xam li ngeen di wax, nga xam ne su ma leen jëlee rek ngeen continuer, 5 minute incha Allah. Dañuy wax si ustaas bi, xaalis bu bëri bi nga xam ne moom la ko nguur gi jox, te xaalis bi mooy lu war a sàmm citizen yi, maanaam bu ne góor gi niñ ko reyee waruñ ko na reyee noonu, su fekkoon ne xaalis bi def nañ ko si nit ñi, askan wi. Ba pare ñeneen ak ñeneen ñi ñuy rey ak ñeneen ak ñeneen ñiy feebar di dee because lopitaan xamul garab yu baax, ak lopitaan bi dafa seer, garab yi nekku fa, ordonnance yi seer, garab yi nekku fa, private hospital yi seer. Lu tax private hospital yi seer mooy private lopitaan yi, mooy nit ñi dee tabax seen lopitaan yi bopp, lopitaan yi nga xam ne du nguur gi. Soo gisee seen bos seer because nguur gi baaxuñ, seen lopitaan yi xamuñ njëriñ. Moo tax léegi gars yi dañ dee xam ay millions si nit ñi. Soo fa demee duñ la faj, ñoom it dañ lay nekk di nataal, di seet sa yaram wi, di nataal, di seet sa yaram wi, di nataal, di seet sa yaram wi, ba sa xaalis bi yëpp jeex nga toog. Gambie sax noonu la ñuy def. Mbala su la dara jotu sax ñu lu sérieux su la jotu sax ñu jël la en tëddal la ko ay fan di la sol ndox ngay fay guddi gu ne nangam, ñu di ci def seeni banque ay millions bi ko nguur gi amul lopitaan. Moo tax su nguur gi amul lopitaan ni ko noonu loolu yëpp duñ ko def. Lii xaalis biñ ko may duhut ne bañ ko may xaalis mu di muy gërëm borom ñun ñuy wax déedéet, suñ xaalis lañ ko jox, xaalis yi askan wi lañ ko jox. Moo tax nit ñiy wax duhut ne fa xam xarit ba may ko xaalis wala may ko dara rek muy tàgg bu xarit ba rek nit ñi di wax. Konoon nit ñi seen yoon néew si di jéggal leen nit ñi ngeen a yebaate te soxor. Kii fa De xam doon dawal otoom, ñu yónni ko muy dawal otoom, gune góor gi am 25 at, xaw ma gune gu ndaw. Te moom ci boppam magam fa dee, ñu ne yaayam ñoom ñaar la amoon, magam dee ci géej gi, ñu ne ndeysaan mu dese moom kenn. Yaayam bugg koo bugga de, mu bugg yaayam. Fi ne rey nañ ko ni yaayam àddunaam yàqu na. Téléphone bi caaju ma ko, war naa koo caaj, caaju ma ko. Gune góor gi fi ne yaayam ku xam numéro am na ma contact ak numéro yaayam, ma dimbale ko. Yaayam su xamul ful la dëgg fay dof, ndax mag ja deexoon na ci géej gi bu yàgg, mu dese kii. Yow mi yaakaaram teg ko ci kii, moom kenn kot. Kii ñu ne fa baax te yaru, xamul benn problème, ñu ne liggéey rek ak baax, yaru ak dégg ndigal. Fañ ko yónni woon ci yónni lañ ko rayee, noonu la baaxee. Këriñ lañ ko yónni woon, ñu ne këriñ. Këriñ la doon wuti ak oto bi. Génn di wuti këriñ, oto bi paan te guddi wutoon noonu sax de, ñu ne xaw ma ngoon la nii rek, xaw ma something like that, wax nañ time bi yëpp, waaye français lañ ko doon wax. Oto bi paan isaa si yoon bi. Mu jël génn jël téléphone bi di xamee téléphone bi daal di call di jéem a lijjanti nu muy def ba nit indil ko isaas wala yooyu, xam nga rek ndeysaan. Fa lañ ko fekk jam ko. Nangu di ko jéem a agressé di sàcc, nangu téléphone baa yooyu jam ko daal. Mu ne di xeex ak ñooña far oto ba fekk ko fa tampon ko. Dee gu ñaaw te métti la dee, ñaar yooyu la boole. Jam bi ak oto tampon ko mu dee. Fañ ko jamee ñu ne fa foofu fa xamut làmp, ñu ne bu timisee sax fay lëndëm tëriis, xamut làmp. Te ñu ne fa war a xam làmp, ñu ne nguur gi ñoo fa tabax xaw ma lan. Loola fa war a ànd ak ay làmp, waaye duñ ko def. Te buñ ko tabaxatu wutoon sax, nguur gi fay war a jël dëkk yi ñu war a def làmp yëpp, ñu def ko làmp te jël xaalis bi ñuy jox maas yu bon yu buggee yi. Ñu di ko jëndee ay jes naa, dikk di ko wax askan wi naan suma jes naa yi nangam laa koy jëndee, ñaayee ko nangam at mu ne ma def nangam. Ana président Youssou Ndour ak président Macky Sall, moom mooy borom këti réew mi. Xanaa yow sa borom kër la, du wut borom këti réew mi. Borom këti jabaram rekk la ak yow. Lii lum do delloo ko xalal ji te wax ko ne ko defaree ay lamp ak yooyu dimbale nit ñi. Waaw, maa ngi jël nit ñi. Ku fi dugg di wax waxi daadaa ma dindi borom, parce que salaatu fatiha. Ki fi duggoon nii sax lim xam keneen du ko xamati. Ku fi dugg naan ustaas bi nangam nangam fa war a tagg ñii, nga dindee ko ca xaj. Xalal ji xalalu askan wi la, moo tax nit ñi wax bu doon xaritam yoonu kenn new si, bu fekkoon ñoom ñu newuñ ci nguur gi. Ñoom bu ñëw doon ci nguur gi, fu ñuy jëlee xalal ji ba di ko ko may? Ku ne xam na ne xalali nguur gi la. Kon yéen ngeen a naa fekk ta soxot tukku leen nag ni ñaamuñ jot lii nit moo dee. Ba bu set nit ñi di dee ngir sàgganee gi ni nguur gi sàgganee nit ñi. Waxuma ay jàmpaaka dee de, ay feebar doo xam hôpital garab dee, ay xamee naqat ngir ñàkk ba xam heart attack dee. Gune yi ñuy dóor dóor yu bon yi may xaye ci vidéo yi sax ñàkk gee ko waral ak naqat gi, te yépp xaalis bi ñu war a def ci nit ñi ba nit ñi am jàmm la ñuy jox maas yi ñu direeku ni jeeg buñ fase di wax. Nobody cares. Does it matter ustaz or no? You understand that? No one cares.
Mami, maa ngi lay ziar.
Allo, waa Hexe, sa 5 minutes yi commencé na waa.
Yaa ngi ci jàmm?
Jàmm bare, alhamdulilah.
Waaw, ñii dañu yebaate.
Dëggit.
Maanaam jël alalu askan wi di ko saax-saaxee, di ko sàmbay mbayaan ñoo xam ne tekki ñu dara ci dëkk bi.
Exactly.
Waxuñu xam-xam, waxuñu lu yee nit ñi. Lépp lu nu waaraate, lu jigéen ñi estate di ko gaaruwante pour xuloo kunu amal problème rek la ñuy waxtaane. Oustaz Modou Fall waxu fi xam-xam, waxul xam-xam lu ko nit di tegee ci télé. Mais Sénégal nag yaa ma neex rek moo fi am.
Dëggit.
Waaw, ñun li ñuy am Yàlla lan ci yaakaar, yaakaar ñu ci mbindeef muy mu doomu aadama mu Yàlla sàkk. Duñ daw, duñu sàmbay mbayaan kenn, duñ daw ci ginnaaw kenn, ay gor lan, dañuy gore ba xëy dee.
Dëggit.
Waaye Sénégal moom yaa ma neex moo fi am. Picc mi ci kaw, mi ci suuf a koy xont. Loolu moo fi war a jeex tàkk. Loolu dafay war a jeex, ñëpp nekk ci jàmm. Mais ki ne ci kaw mooy yéeg nekk ci donkaase gi ba ay doomam, ay sëtam, ay maama, ay kiyam yëpp. Yow mi torox nag da ngay continuer di torox ba faaw.
Ba kañ? Nanu may nit ñi jàmm tey xalaat seen diggante ak sunu borom.
Dëggit.
Li ni kii nii di saax saaxee alal ji di ko jox ay nit ñoo xamante ni jëriñu nu askan wi dara, ñu ko yittewoo ñoo ngi fi, nan ko jox ñooñu. Bëgg a faluwaat bu mu tax muy def loo xamante ni dafa fekk koo xamante ni ci télé la ne, bu waxee ñëpp di ko déglu mu koy ger. Loolu amul njariñ, amul solo. Na nit ñi am fulla nag, am fayda.
Bu ko kenn wateel.
Waaw. Góor Yàlla gu fi gu fi gu fi ñàkk fulla, ñàkk fayda ba wateel ko lit ëllëgee sa say rangoñ dem ci suuf rek.
Ko kenn wateel. Gis ngeen ni leen di def. Gis ngeen ni leen di def. Nii la leen di def nii. Ku koy wateel rek nii ngay mujjee nii.
Waaw, mu ngi noonu. Bañ na ko ba ay complexe lan. Maa ngi gis commentaire yi, ku ci solub kos dafa ne ab tubaab nga te doo dara.
Exactly.
Waaw, nan ba complexe gi, nan xam ne ay africain la, gëm leen doon, gëm seen bopp.
Déggal kii naan man ma koo xañaane.
Te dem liggéeyi te ba te gaara te ba gaaraam place yi.
Man lu may xañaane? Kii mu ne man, kii mu ne man maa xañaane oustaz mi Modou Fall tama.
Xëy réglé 200 francs, xëy réglé 200 wala 500 francs, benn bi nga jëndee ko soleil, du dugg oto yor soleil bi, xamaana amaana sax lan ci bind xamoo ko, nga defa ne tubaab nga te doo dara. Ñun xam nañ li xew ci dëkk bi.
Waaw waaw.
Waaw, nan ñu may jàmm.
Dëgg dañ koy def kay.
Waaw. Nit lu mu doon da ciy fier, day fier ci li mu nekk. Boo jógee Bambey ñëw Dakar, waxal ni yow mi Bambey nga dëkk. Mais buñ la waxee nga ne non, man Caaroy laa dëkk, booy Caaroy laa. Waaw, yow képp, yow mi yaa tax may wax, yaa ngi commentaire ci man. Sa kos bi su mi ko mérité woo ko. Waaw.
Boy, man bu ko mënuma ree sax, lii dafa serious.
Ñun Oustaz Modou Fall ñoo dëkk, ñun ñoo dëkk Yëmbal, ñoo bokk dëkk Yëmbal, xam nañ ko. Jàngul njàng muy toogee ci télé di gaaruwaalante. Amul benn émission bu muy def boo xamante ni saa bu pare vidéo am, képp koo gis mu xuloo WhatsApp rek moom lay estati pour gaaruwaale ñi mu xuloon. Loolu dugg waaraate. Nan may nit ñi jàmm. Ok, jaajëf am.
Jërëjëf waay, sa wax baax na torop waay.
Ok.
Hee, borom kos bi le xanaa lu mu wax Keeba la tudd, xaw ma keeb. Yow keeb doo def sa bopp nit. Yow yaa moom nataal boobu wala lan? Danaa la dindi de. Defal sa bopp nit su fekkee ngay tooñ nit ñi. Te xaw ma di condemn nit ñi li ñuy wax fii. Liñ fi wax dafa am fayda, kenn du fi condemn kenn ci li ñuy wax fii. Non, képp ku ñëw tey wax kii dëgg pour lii tak, ku ko condemn ma dindi borom bolok borom. Ku fi dugg di ma condemn ma dindi borom bolok borom. Tukkul ca xaj defee ko fa, du fii. Lii is serious. Kii boo gisee muy firi loxo di wax fañ ko defut niñ def kii, man noonu keneen noonu. Kon nag ñun danañ ci wax pour lii dak. Xalal jiñ jox kii moom lañ war a def fii ba lii dak. Yaa ko tey naa fekk ta soxot. Tukku leen tout, yéen ñëpp tout. Ku naa fekk na tukku mbaa ñu jaale borom. Wax naa leen ko ne def leen seen bopp nit. Maa ngi jël kii. Yow looy wut ci vidéo bi? Yow keeb moom ki doon wax ak góor góor. Waaw, baax na. Man bu ma la jëlee it, boo defu sa bopp nit ma dindi la. Waa, allo.
Allo.
Waa.
Allo Ami.
Waa.
Ça va?
Jàmm rek kay, mbaa defoo dara?
Yaa ngi ci jàmm bu baax. Sànq ba léegi ñu ngi lay suivre, waxtaan bi am na solo.
Jërëjëf waay.
Man damay ñàkkee ci xale bi nga xamante ni daa ñàkk bakkanam.
Billahi ndeysaan.
Di ko ñaanal Yàlla suñu boroom xare ko àjjana.
Amin.
Te yërëm ko, parce que démb bi ma ko seetaanee bilaax sama yaram dafa daw, taxawuma ko sax nag.
Fa daw yaram.
Dafa daw yaram bu ëpp, mais dañ koy ñaanal Yàlla rek, Yàlla xare ko àjjana firdaws.
Amin, amin.
Beneen bi may waxaat mooy oustaz, man waxewuma genre ci côté politique ak li ko Macky Sall defal yooyu, waxewuma loolu. Damay wax comme si tey ji oustaz la wax. Ñun amul lu dul suñu oustaz yi, parce que bu ñu amee dëj oustaz la ñuy woo, tudd oustaz la ñuy woo, lépp oustaz la ñuy woo. Man foofu lay waxee. Sànq ba léegi maa ngi gis TikTok gars yi di ko wax ustaas bi moo wax lii ustaas. Man ba léegi seetaanu ma sax quartier général bi, mais damay waxee en tant que suñu ustaas la, dañoo war a ormaal suñu ustaas yi.
Duur suñ ustaas moo ci gën a tuuti ci ustaas yi.
Non, mais bu si gënee tuuti, Yàlla may sédd na ko xam-xam ami. Man foofu lay waxee, man waxuma ci genre
Yuusuf xam-xam ba fa ko jaxasee wutam xalal te ñaar yooyu du ñuy ànd.
Ah, man ba léegi xamuma lu mu ko jaxasee man.
Exactly. Demal Lijjanti ci lu mu ko jaxasee, génnal sista ba si kanam.
Ci diineem laa. Voilà.
Incha Allah jéggal.
Non, yow ko wax si ustaas bi nga génnee ko du noonu.
Taxawal ma jël keneen rek. Si ñaan naa la génnal dindeekul, yow xamoo li xew sax, kon demal déglu ji li xew ba xam ko. Allo.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Maa ngi lay ziyaara bu baax a baax.
Fay naa la.
Di jéggalu nag ci dérangement bi tamit.
Dérangement ab lan? Man kay xama woon loo doon wax sax, waaye maa ngi la doon wax ne nga def sa bopp nit waa acca.
D'accord, fi may njëkkee rek mooy maa ngi jaale ki fi jógee, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla xar àjjana d'abord.
Amin, amin, amin.
Di mettitlu ak di ko ñàkk rafetlu ci sàgganteeg état wala ci sàgganteeg ña ca gox ba. Manque de sécurité bi. Parce que ñi mel ni moom ñu ngi fees dala ci àdduna bi. Déedéet, ku waxaguma ko, bàyyil ma wax si kële ba pare.
Waaw.
Parce que bëri na tey ñoo xam ne ñàkk nañ seen bakkan te lu bari manque kaaraange gi moo fi amul. Te pourtant manque kaaraange googu, Yàlla may nañu loo xam ne mun nañu si turulu. État bi yor na loo xam ne tey mun na ko ci investir.
Exactly.
Mun na ko ci def. Bu ko ci defut it, ñun Yàlla may nañu baat fu ñuy waxee. Fu ñuy wax fu ne nit ñi déglu ñu wax loolu, ñu ñaawlu ko. Te fu ñu fekk ñi def jëf ju ñaawit da ciy taxaw di ci wax. Parce que bakkan tey moom nit mëntu ko fay. Waaye ñi mu fi bàyyi yóbbu nga leen ci toroxtaange, surtout yaayam. Bu fekkoon ne kii moo doon yaakaaram te mënoo ko fay, te yow boo ko jàppalee, man ma jàppale, kenn jàppale ko, waaye bakkan bi fi jógee ak lim ko mënoon téye muntu ko. Moo tax fu ñu toog fu ne dañuy toogaat di ñaax état bi, di ñaax ñi nga xam ne Yàlla may na leen ndombal tànk, di ñaax aussi ki am te Yàlla rek ko may mu def ko fi nga xam ne war na ko faa def. Loolu moom mooy suñu xeex te duñ ci jóg. Beneen bi may mujjee mooy Modou Fall mi ngay wax. Ustaas la comme ustaas yëpp. Man moo dama bëggoon naa fi fekk nu mu tudd, am na beneen gaal ma fa bu ma doon tikkee sànq. Xam nga day Yàlla may nañu moom day waaraate. Bu la nit defalee lu baax na nga gërëm ko de, nga sant ko tamit. Mais wax ji moo ñaaw, na mu ko waxee moo xawut rafet. Ku métti na nga taal gaz ñi nay kii lañ, ñi moom yàgg nañ ko nawloo te dañ koy nawloo tamit. Sànq yaa ngi ni buddi Aminata Thiam, mais mu doon wax lu am solo. Parce que nag bul fàtte ne xam-xami tolloowuñu, du ñëpp a dem daara. Man mi demul daara wala man mi amul xam-xam, ustaas li muy wax nii rek doy na ma sëkk ak barke. Li mu wax nag doylu naa ci sëkk. Léegi nag keneen ki nga xam ne moom ñoo tolloo xam-xam, ñoo tolloo ci xam ci diine, wala moo ëppale ko, kooku mën na ko critiquer, mais ñun mënuñ ko critiquer. Ñun liñ jot am ci moom rek dañ ko ci sant. Bëri na tey xale yoo xam ne bëri na lu baree bari ci wàllu diine xam nañ ko ci wàllu télé, moom moo tax. Moom moo tax man moom ci côté boobu rek laa koy kii, parce que tey mënu ma ko critiquer parce que amul ëpp ma ko xam-xam, lu bëri moo ma ko jàngal. Voilà, ci côté Bamba maa ngi lay nuyu bu bëri, mais ci contexte boobu la yaa ngi wax lu am solo. Borom xam-xam warul dem ci lu Sëñ Tuubaa nga ne moo ko bind, loolu lu am solo. Waaye léegi nag ku am xam-xam dëgg, bu la nit defalee war nga koo gërëm. Man ci sant boobu moom maa ngi ko ci, loolu moo amuñ ci problème, mais wax ji moo ñaaw. Boo sama question sax maa ngi naan ci biir wax ji, peut-être wax parfois dina tromper doomu aadama wala nga nekk ci mbooloo fugg sonal la, mais li ma koy critiquer mooy wax ji moo xaw a ñaaw. Mais nag ñun ñu nga xam ne suñu xam-xam bariwul, suñu àll wa soriwul, ah dañ koy bàyyi xel. Saaga yi nag mën naa bañ a naak ñàkk. Xam nga tey ku mel ni Modou moo fi nekk naa, Modou sànq mu ngi koy critiquer parce que Modou xam na ko, Modou jàng na, ay man jànguma jàng boobu yëpp. Amidou Ñaa, waaw, Amady Ñaa, voilà. Min ñu mënuñ ko critiquer. Encore dere beneen bi ñu ngi wax ne boo seetloo man dama ne ustaasu jamono la. Ustaasu jamono mooy ustaas bi nga xam ne day waxee ni jamono toll. Ustaas bi nga xam ne day waxee jamono, maanaam day waxee fi nit ñi déggee. Njàng mi toll na foo xam ne pour man nit ñi da ngay waxee fi nit ñi déggee. Njàng mu sori mu yàgg moom noonu amatul, mais dala koy leeral nañ. Bu doon wax ju vulgaire wala benn waxu li ñuy critiquer nit, kenn du seetaan Iran Ndaw.
Parce que Iran buy waaraate wala buy tas alxuraan wala buy def yéen, da koy def ne fàng ñëpp xam ko. Te ragal naa ne léegi jamono ji.